Kenn dul xaar fajaloo la war, waaye ku ñëpp di xaar genn jëmm la, muy Serigne Ass Barham. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal, réew mi, àdduna sax laay wax, ñoo soxlawaat génnuk jëmm ju tedd ji ñu naan Serigne Ass Barham, borom lijaaba, borom yàlla nañu yàlla may yàlla. Looloo waral Allô Sénégal saa su ne dafay gëstu ci nu muy def ngir génne ko, bégal wala tamit jariñaat ñu bëree bëri ci gannaaw yàlla. Tey dañ ko seet siwaat ngir révélation yi, ndax waxoon na ko ba jug taxaw ne géej gi mi ngi laaj suñu ay doomi réew, nañ ko saraxal balaa mu ñu ko jël. Gis nañ géej gi li mu jël ci ay gone. Waxoon na ko coow liy dugg biir APR. Gis nañ bërki Dembo Njaay li nga xamante ne xew na seen siège bi ba coow li jug, sànnante chaise yi, dóorante compagnie, musóor yi naaw, lépp Serigne Ass waxoon na ko. Te tey dina defaat yeneen révélation yoo xamante ni ci diggante ministre yi la ak Assemblée nationale, ka nga xamante ni moom mooy njiit la. Gis na ci lu yéeme yéeme tey. Serigne Ass, gis nañ ni Ousmane Sonko boobu ba léegi tëju na, dégg nañ ni sax fa mu ne ca biir këram xël wala fa dugg, wóoruñu, waaye tey sa jëmm ji lañ bëgg nga leeral ñu ci, ndax looñ ci mës a wax gis nañu ko. Gis nañ ni Ousmane Sonko yónnee na huissier biir kër Mame Mbaye Niang. Lu muy tegtal baadul sa wax ja mooy bëgg a dikkaat. Lu ci mënti xew, Serigne Ass dina ci xóotal, ndax li mu gisal tey Ousmane Sonko, nee na su ma ko waxee na patriote yépp xam ni dama koo gis, waaye duñu tëj mukk te waxtaanuñu suñu gaynde yi réew mi. Serigne Ass, yaa leen yóbbu bañ jël CAN bi, nga ñëw tegaat sa loxo bañ dem Coupe du monde, tegaat nga sa loxo bañ dem huitième de finale Coupe du monde, nga teggi sa loxo, ñu gis li mu xew. Sëñ Ass, dañoo bëgg nga dugalaat sa loxo ci équipe nationale bi, ndax coow li bëri na. Sadio Mané mi nga xamante ni moom mooy suñu yaakaar, coow li ci moom la këpp, ndax cat la, ndax liggéey la. Bamba Dieng moo njëkk a jël problème am, ñeneen ak ñeneen ñi ngi ciy dal, ba Pape Gueye barki Dembo Ndiaye gis nañ sanction bi dal ci kawam. Loolu lépp dañ ciy waxtaan, ndax Coupe d'Afrique lañ jëm te dañoo bëgg nga dig ñu ko. Dañoo bëgg Coupe d'Afrique bi dikkaat biir Sénégal. Balaa boobu dañ koy bàyyi moom borom lijaaba, Serigne Ass Barham, borom yàlla nañu yàlla may yàlla, mu nuyu mbokki internet yi nga xam ne ñoo koy seetaan. Serigne Ass, bismillah.
Alhamdulillahi bi nixmatu tatumu saliqat, wasalaatu wasalaamu ala rasulullahi wala arifuna ila bi baabi waaxifu uduru xawman turon bi faydati. Jërëjëfee Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, jërëjëfee Cheikh Ahmada Tidiane Serif radiyallahu anhu, jërëjëfee Cheikh Ahmada Tidiane Serif radiyallahu anhu, jërëjëfee Cheikh Ahmada Tidiane Serif radiyallahu anhu, borom ana rajuli ha min xaafin ila xaaf. Jël naa góor man Seex def ko muy sama yoon.
Wallaahi.
Ci képp ku ma xam man Seex yaay góor. Góor gi mooy ku yegg ci pays yàlla ba fëgg sa dënn ne dara amul lu yàlla. Kooku mooy aqiqatan góor tigi. Seex moo ñu def góor, yàlla nu yàlla may fayal Seex, yàlla nu yàlla fayal Seex, yàlla nu yàlla fayal Seex.
Amiin waay.
Jërëfee Seex Tidiane Serif, jërëfee Seex Ahmad Tidiane Serif, jërëfee Seex Ahmad Tidiane. Ba ma fa jógee, jël naa jëmm gi nga xam ne mooy jëmm wilaayatu, nga xam ne ku am wilaaya moo la jox wilaaya, tasaare ko ci bépp kilifa diine bu nekk ci réew mi ak bitim réew. Dugg naa biir Tuuba ziyaare xalifa ba, dugg naa Njaasaan, Cene ba, Laayeen. Tey sax émission bi maa ngi koy may maam Limaamu Laay ba nga xam ne moo nekk sa maanaam Cambérène ak Yoof at Malika. Di wax ne maam Limaamu Laay liggéey na ci réew mi liggéey bu rëy.
Ndeysaan.
Émission tey bii maam Limaamu Laay laa ko may.
Ndeysaan.
Ba pare li ci gën a doy waar mooy daf maa jox kër ca biir Limaamu Laay, ci baatin laay wax.
Ndeysaan.
Ndax kër goo xam ne baatin moo ko laal, ba pare yëkkati sëtam jox ma. Alhamdulilahi rabbil alamin, maa ngi sant yàlla bu baax, di sant maam Limaamu Laay, di wax ne liggéeyal mag ñi, Lamine, moo wóor.
Lu ne jar na.
Ay waay, mag ñi nekkuñ fi waaye ñu ngi fi. Nit mën na la jege fekk sori na la. Nit mën na la gis fekk gisu la. Nit mën na la jege fekk gisu la. Ñii dañ lay gis gis la, ñii gisuñ la gisuñ la, ñii gisuñ la te suñ laa gis te gis la. Cheikh Asman dafa gis mag ñi, gis leen, gisaat leen.
Gis gisante lay.
Moo tax sëriñ bu mag bi dañ ko laaj ne ko kan moo la gis te gis ma? Mu ne ki la gis te gis ma mooy ki lay jàkkaarloo moom te xàmmewul sa maqaama ba nga dee mu door a hey sa waay waliw la. Mu ne ko kan moo la gis te gisu la? Mu ne ñi nga xam ne Ñëwaguñ ci àddina. Di ay ndaw. Te ñu gëm Sëñ Tuubaa, te ñu gëm Maam Limaamu Laay, te ñu gëm Baay Ñas, te mosuñ gis Baay. Te boo waxee Baay ñu daanu yuux, te mosuñ gis Baay si zaahir, ñu gisuñ Baay yoon mais gis nañ Baay.
Dëgg la.
Gisuñ Limaamu Laay yoo, gis nañ Limaamu Laay. Gisuñ Sëñ Tuubaa, gis nañ Sëñ Tuubaa. Kon maqaama ñu ne nan ñooñu gis te gisuñ, gis ñu nag mooy mag ñi daan ànd ak saxaaba yi, yonent Yàlla Muhammad, Seydina Omar, Ousmane, Aliou, Ababacar.
Gis ci xol la. Sallallahu alayhi wa
Gisuñ, gis nañ ko ci maqaamam, gisaat nañ ko ci baatin. Kon Yàlla nañu Yàlla may xam-xamu gis-gis.
Amin waay.
Gisaat nit gisaat. Maa ngi jël émission bi di ko jaarale si Maam Limaamu, boole ko jaay gi nga xam ne jógee Màkka, boole ko na ci samay waajur ak bépp waajur bu leen Màkka.
Macha Allah. Macha Allah.
Jërëjëf Lamine, bisimilah.
Tey émission bi dama naan dafa bëri surprise. Bu ngeen gisee li dend ak Serigne Ass Barham muy bale, xam leen ni tey révélation yi dinaa yéeme, ndax bale bii mu gis du balek baatin, du balek zahir. Am na lu lal ci biir bale bi, dama koy bàyyi balaa boobu mu développé ko. Waaye tey émission bi surprise bu rëy a rëy nar a am. Nar nañoo wax ci ku mag, ku tedd, koo xamante ni réew mi nar nañ koo bàyyi xel, waaye tamit dina am ay révélation ak ay seede yoo xamante ne dugg ci biir émission bi. Sëñ As dafa am ku mu doon ñaanal, ñaan gi antu ba adduna bi ne alhamdulilah biñ ko yëgee. Ndekete sëñ As a nekkoon ci ginnaaw, waaye tey dafa am koo xamante ni sëriñ As daf ko fal, def ko maire ci biir maire yi. Moom mu ni faw mu seedeel ko sëriñ As Barham. Dañuy bàyyi sëriñ As daal di woo kenn ci koo xamante ni moom moo dox digganteem ak ki nga xamante ni doon na ko ñaanal ba ñaan yi antu.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu waxal ak moom.
Allo. Ça va, on va très bien. Nous allons très bien même.
Ay nit ñu bëri la ma booleel ci Europe partout.
Vous parlez wolof?
Oui, je parle wolof, je parle français.
Ah.
Wax la.
On est devant des milliers de Sénégalais et la plupart d'entre eux ne parlent que le wolof.
Ouais, comment français. Da nga koy boole français war kii.
Allô?
Oui, allô, je vous écoute, oui.
Oui, Deux, trois mots de témoignage sur notre marabout, Serigne Ass Barham.
Je vous écoute. Oui, Cheikh Ass Barham, nit ku mag la, c'est une personne qui j'ai connue à travers les émissions télévisées.
Oui.
Foofu laa ko xamee ak YouTube ak TikTok. Mais j'ai vérifié nag pour xam ne kii mooy kan. J'ai vérifié que moom révélation, toutes les révélations qu'il fait apparaissent instantanément dans un futur proche. Kii laa ko wooyee, bi ma ko wooyee jox ma dara. Ma ne ko Cheikh Ass, j'ai un problème, j'ai un problème de blocage. Am na aussi sama mouvement boo xamante ni j'ai eu du mal à rassembler le mouvement. Léegi mu jox ma dara. Léegi bu mu joxee déblocage bi, ci laa ko sangoo ak bayre bi. Léegi bi ma sangoo déblocage bi, lu ci gën a grave mooy premier jour bi ma sangoo déblocage bi, ci samay rêve laa sentir ni lii deñ na.
Muy liggéey bu ñu defoon ci yow.
Affaire bi Deñ ci saas. Waaw, deñ na ci samay rêve laa ko sentir. Après nag ma woo ko, ñu commencé am ay proches yoo xamante ni on est devenu un peu des amis. Ma koy woo, mu may jox ay affaires. Benn jour nag, je vais faire une très grande révélation pour woon ni ki nit ku mag la. Du ma wax tuur politicien bi. Am na benn politicien bu mag boo xamante ni avant les gens le traitaient que koo xamante ni peureux la, c'est une personne qui ne va pas jusqu'au bout de ses ambitions. Mu commencé gis Cheikh Ass Barham. Léegi ba mu commencé gis Cheikh Ass Barham, kooku jox ko dara. Léegi man si sama information, comme que moom sama xarit la, ma xam ne kii dem na foofu, ma woo ko. Xam nga kii lu gën a grave ci moom? Soo ko nee suba da nga koy woo, day xam lew li nga bëgg wax. Soo ko nee suba da nga ko woo, may bu ma ko woowee, moom xam ne moom lu mu jox politicien bi laa koy laajte. Dama ko woo rek, mu naan ko Cheikh Ass Barham, mu ne ma ah, mu ne ma les petits politiciens vont devenir demain les grands politiciens. Xam nga lan laa bëgg? Mu ne ma waaw. Ma ne li nga jox politicien bu mag bi, loolu laa bëgg nga jox. Mu ne hé, sama doom, damay ragal coow topp la. Man ne coow na ma topp, man politicien loolu moo ma jig. Pour vous dire, politicien boobu instant bi dafa nekk politicien bu ñu gën a ràññee ci réew mi. Instant bi sax def na télé benn émission télévision, émission boobu la ñu gën a seetaan ci Sénégal. On ne va pas dire le nom. Sénégal yëpp xam na ko. Dafa gis Cheikh Ass Barham. Pour vous dire aussi, il existe une réelle dichotomie de différence entre qui ak les petits charlatans que vous voyez à la longueur de la journée. Kii c'est un waliou professionnel la, marabout la.
La ilaha illallah.
Kii du charlatan. C'est un waliou la, professionnel la. Kii bu la joxee dara, c'est une impossibilité absolue nga bañ ci gis résultat. Par la force da nga koy gis. Man maa ko wax, je témoigne, xam naa ko. Léegi nag man affaire bu mu joxoon, affaire bu mu mus na ma koy jox, ah, j'ai pas eu à terminer parce que bayre bi dafa fort tellement que man Dama ko teg fii, ma ne ko Cheikh As, ba yow li nga ma waxoon, bayre bi fort na trop. Léegi nag damaa bëggoon nga joxaat ma beneen parce que bii dafa fort trop. C'est pour vous dire que benn politicien boo xamante ni wax dëgg Yàlla bugg nga dara, ñëwal ci moom mu jox la. Dafa yor nag, pour nga jot ko problème la. Pour nga jot ko problème la. Waaye boo ko joxee, boo ko joxee Jox la ko, boo ko joxee ba mu jox la ko, c'est terminé.
For yombee sëgg jafe.
Lépp loo bëgg da nga koy am. Waaye nag il faut dire les choses, pour mu jox la ko jafe na, waaye bu la joxee c'est terminé.
Jeex na.
Bayre boobu la jox benn politicien bi may wax noonu wax nii.
Jeex na, jërëjëf sëñ bi.
Moom xam na ko.
Kontaan nañ.
Jërëjëf, jërëjëf, macha Allah, macha Allah.
Mu nekk
Dugg ak ñoom ci club yi at internationaux yi.
Waaw.
Jafe-jafe bu joueur de football bu franco sénégalais bi amoon, ñu ne ko kenn du la tëj, ñu jugé ko, bàyyi ko mu dem. Yëpp bëri na, mais mënuñoo toog di wax lépp. Kii maa ngi moom sama dëgg dafa bëri, waaye ñu ngi lay bàyyi beneen yoon. Jërëjëf, jërëjëf.
Ndax jëmm ji ngeen gis mu seede léegi bëri na jaar-jaar, bëri na loo xamante ni jaare na fa ak jëmm ak ki nga xam ne moom lañ naan Serigne Ass Barham. Yéen a ngi doon dégg coowal joueur franco-sénégalais boobu. Serigne Ass dugal na ci loxoom ba dalal xel yi ña nga xamante ni ñoo ko booleek moom. Jëmm ji seede léegi moo dox loolu, intermédiaire la ci. Internationaux yu bëri buñ jugee fii dem, Serigne Ass dugal na ci loxoom ba dalal seen xel ne leen combat bu ma songu day daanu. Serigne Ass, foofu la ñuy jaaree ñëw ci waxtaan bi.
Ah, macha Allah.
Sëñ bi, da nga dem ba du sax nit ñi nii nii ñoo la nangul, mais kilifa yi baatin yi ñoo la nangul. Léegi yaa ngi koy wax Limaamu Laay, dem na ba ñeneen ak ñeneen kilifa yu mag yi nga xamante ni réew mi dañ leen a nangul, ñoom ñoo la nangul ba di la gëstu ci yow, di la woo, di la taf seen côté, sëñ bi.
Alhamdulilahi bi maa ngi sant Yàlla bu baax di wax ne doomu aadama lu Yàlla bind, Yàlla moom la ci gën a may dayoo.
Wallaahi.
Doomu aadama rek mooy xëy di julli, Yàlla suñu borom bàyyi ko mu dund dundam.
Waaw.
Bépp mala bu Yàlla bind ci kaw suuf bu julliwul, maanaam doomu mala boobu day génn àddina, day faatu.
Du fanaan.
Doomu aadama rek la Yàlla may mu bañ a julli, te bu xëyee continuer bañ a julli ba à vie, ba muy dee, maanaam moom ak boromam kese lay doon. Te ñu war a xam lan mooy julli. Yàlla dafa wax ne.
Dafa wax ni.
Maa ngi ànd ak samay malaaka di julli ci yonent bi.
Laa ilaha.
Yàlla naka la mën a àndee at ay malaakaam di julli ci Seydina Muhammad? Ban Muhammad lay wax?
Sallallahu alayhi wa
Bi doomu Abdoulaye ba Aminata ba? Déedéet, rasul bi lay wax, mooy jëmmu alamu akbar bii di sama jëmm, di sa jëmm. Te boo xoolee julli boobu mu julli ci yonent bi, julli boobu la julli ci mbindeef ba miim bi adam bi dellu bi miim del bi. Nan la doomu aadama di jullee? Yàlla ne maa ngi ànd ak at samay malaaka di julli ci yonent bi. Kon ñun doomu aadama, bu ñu xamoon lu fu ñu Yàlla teg, danañ xam ne ñun Yàlla pourcentage bu mag la ñu amal ci suñ dund, ndax ñun ñooy représentant am ci kër su jël cinq prières yi, dagg ko mu doon prières yu bëri, mu def ba doon cinq.
Waaw.
Lan mu doon sonk cinq prières? Yàlla boobu moo ngi koy jëlaat jëmmu Muhammad mu tegaw benn bi di yonent bi, julli bi njëkk bi di fajar di yonent bi, julli ñaareel bi yonent Yàlla Moussa, julli beneen bi di yonent Yàlla Insa, julli beneen bi di yonent Yàlla Ibrahima, juróomeelu julli bi di yonent Yàlla Nuux.
Nga ni ma.
Kon juróomi cinq prières yi.
Moom mooy Prières yi.
Yàlla màggal gi màggal Muhammad a tax mu jël ay yonentam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Waaw.
Tasaare leen juróom julli yi. Premier julli bi di fajar, mu jox ko yonent Yàlla Muhammad, noo xam yonent Yàlla Muhammad fajar la julli. Ñaareelu bii muy tisibaar, mu jël yonent Yàlla Moussa, ndax tisibaar la waxoon ak suñu borom.
Waaw.
Yàlla na ko sori ma nga gis ma. Garab ga taxaw, tasafaat am, Moussa xëm di tisibaar la, moo tax tisibaar la jox Moussa.
Ndeysaan.
Isa maanaam tàkkusaan la ko jox. Diggante tàkkusaan ci la Isa dajewoon ak imam ba ba nga xam ne lu xewoon xew na. Mu jël beneen julli bi muy timis bi, mu jël ko yonent Yàlla Ibrahima ba ngay wax ak Ismaël ak ki nga xam ne mooy Isaaxa doomam ba, Sarata at ki nga xam ne mooy Ajara. Diggante boobu noonu ba nga xam ne jafe-jafe am na.
Hajara. Ndeysaan.
Ba femme bi di jógee ko Ajara ci kër gi, di dem ci àll ba.
Ba Safa ak Marwa di am.
Diggante boobu tàkkusaan la, moo tax tàkkusaan mooy yonent Yàlla, maanaam timis mooy yonent Yàlla Ibrahima. Ba sa topp nag mooy gee, gee mooy yonent Yàlla Nuux. Kon xoolal Yàlla ni mu màggalee Seydina Muhammad ba jël jëmmam yi tasaare leen ci li nga xam ne mooy cinq prières yi.
Nuux.
Fajar deux rakka la, xoolal yii ay ñett rakka la, yii ay ñaar rakka la, timis trois rakka la, gee ñeent rakka la. Lan moo waral ñii di julli di yéegal ñaar yi, di wàccee ñaar yi? Jox naa ko borom xam-xam yi. Ku xam loolu xam ne Yàlla mu jël doomu aadama.
Waaw.
Def ko mu jël avion, Jël xayu xayum di turu Yàlla di ko naawal muy daw partout dans le monde. Yàlla boobu bu nu jëlee tey As Brahma jox ko maqaama, jox ko karaama, muy man di toog fi mu toog di faj soxla jaamu Yàlla yi, loolu nit ñi mën nañ ko gëm. Ndax doomu aadama lépp lu Yàlla am, Yàlla doomu aadama la ci gën a màggal. Moo tax doomu aadama boobu la wax Iblis. Te ñu war si taxaw tey di ko sujootalal doomu aadama. Xam gim xam dayoog doomu aadama ak màggam at maanaam lu ko Yàlla defal lépp. Moo tax mu ne ko sujootal aadama, Iblis bañ ne ko kii ne ko man bind si suuf, man bind ma safara, du ma ko. Yàlla na ko xanaa xam ne suuf loo ko dénk mu multiplier, maanaam rigueur ak personnalité ak dignité bi mu jox doomu aadama. Moo tax mu jël Iblis, mu bañ, Yàlla yóbbu ko si beneen ki te ñu war a wax taxaw si Iblis. Jërëjëf Lamine.
Waaye sëñ As Barham borom li jaaba, balaa ñoo dem ci Iblis, damay def benn parenthèse, ndax sëñ As gijoon ngeen koo gis, am na ci lu mu nekkoon, namm nañ ko, am na ci lu mu nekkoon, bëgguñ cee jàll ndax liggéey bi am na loo xamante ni laaju ko.
Dëgg la.
Waaye sëñ As, émission bi tey dinañ woo benn maire boo xamante ni yow yaa ko fal. Ñi nga fal bëri na ci réew mi de.
Dëgg la.
Waaye moom daf ni sa faw mu yëkkati ay kaddu seede jëmale ko ci sa jëmm ji nga xamante ni koo teg loxo mu dem, koo xalaata teg loxo mu dem, ku la jokk dem, ku bëgg a jokk ak yow dem. Waaye nag dama naan bu sëg bu for yombe koo gis loo wax, loo dégg mu faju.
lu ma wax, lu ma am, Waaye nag ko def ci jëmmu Seydina Mohamed yonent Yàlla Mohamed la roof branchement bi jaarale ko ci mbindeefam yépp, ku dégg xam, dégg xam, gis xam ne Yàlla mooy ma.
sallallahu Waaye ku la xam-xam ni daj nga ci coono, xëyoo rek mel nii. Kaala gi laataa moo tegu ci bopp bi, tegu na ci ndigg li ay at. Ndax ñu bëree ngi xaar bale bi noo koy dugalee, bale bi fu muy duggee, waaye bale bi mooy doon surprise émission bi. Sëñ bi, Iblis yaa ngi ko doon cof sànq, dama bëgg nga dugg ci ndax intéressé nañu baree baree bari jamono ji.
Alhamdulilahi Lamine, ñoo ngi santaat Yàlla di wax ne Iblis
Waaw.
ku bëri woon xam-xam la.
Moom Iblis.
Yàlla xam gim xam dayoo moo waroon mu boole ko at malaaka yi. Lamine, xanaa xamoo ne Iblis turam dëgg
Waaw. Waaw.
du Iblis.
Kan?
Iblis turam dëgg Mu ngi tudd Alxaris.
Tuddul Iblis. Ah, surnom la kon.
Boo demee ca ñeenteelu asamaan si yontu Yàlla Idrissa, mooy ñeenteelu asamaan.
Waaw.
Foofu lañ ko doon ooye Alxaris. Boo xoolee dakkantal bi mu ngi tudd Abu Mirda.
Moom Iblis.
Boo demee ci alxuraan tudd na ko. Te boo xoolee Iblis, dayoo gi ko Yàlla mayoon ci wàllu doole, ci pourcentage, dem na ba tolloog malaaka ay may.
Doole.
Mais moom moo yàqal boppam, ndax Iblis boo xoolee directement la doon communiquer ak suñu borom. Mais Iblis dafa naagu ci yërmande Yàlla.
Waaw.
Moo tax Yàlla ci boppam moo ko njëkk a tuddee Iblis. Boo demee ci ñeenteel asamaan, Yàlla di ko wax yonte Idrissa, foofu ñu Idrissa ñoo ngi ko daan wax Alxaris, mooy Abu Murda.
Ndeysaan. Waaw.
Iblis ana fan la jógee? Iblis moo ngi jógee ko ci jaan, tajal yaatu jaan la.
Jaan.
Jaan la. Iblis mooy maam ci jinne yi ak rab yépp nga gis. Comme ni ngay waxee, Adama mooy maamu mbindeef yépp gën, moom Adama Yàlla bind ko Seydina Mohamed.
Sallallahu.
Iblis mooy maamu jinne yi. Kon ñoom boo demee ci alamun jins, ñoom ngay fekk Iblis moo toog seen toogaay bi, mooy seen maam ñoom ñëpp.
Laa
Ci alamun ins, ci doomu aadama yi.
Waaw.
Suñ maam Adams mooy maamu jullit yi ak képp koy mbindeef boo xam ne yaa ngi daggee ko ci Seydina Mohamed.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Adama mooy sa maam. Iblis dafa amoon doom.
Ah.
Te boo xoolee ki njëkk a collaboré ak jinne yi.
Waaw.
Ba maanaam doomu aadama ba Yàlla jëlee ci doomu Iblis yi indi leen ci àddina, Lamine, jinne yi dañ fi nekkoon di rayante, coow li bëri, rayante deret yi, tuur yi bëri. Yàlla jël leen, malaaka yi boole leen Yàlla, Yàlla jël leen, alag leen, sànni leen ci géej gi ak rivière ak garab yi. Ci lañ dowee lu ñu leen di jël, mu desoon seen doom bu tudd Azazil.
Azazil.
Azazil boobu nag moom la Yàlla gisoon tey malaaka yi jël ko nekk ak ñoom seen biir.
boole ko ci malaaka yi Ndeysaan.
Ba Azazil di gis ab mbaax, ci la malaaka yi bëri xam, ñu dem wax ko Yàlla, mu ne dem leen ci safara ngeen jël fa benn maanaam kii bu ñuy wax jum, ngeen tiim la ko pay bi. Bañ ko tiimalee ci la am doom. Doomam boobu nag moom mooy doomu Iblis.
Oh.
Te Iblis amoon na juróom-ñeenti doom. Ma nimal la juróom-ñeenti doomu Iblis yi. Taawu Iblis mu ngi tudd Saliton.
Waaw.
Salito.
Saliton.
Saliton.
Mooy taw Lamine, ndax ma si gis si émission télé.
Mukk.
Sëriñ bu la ma sox loolu.
Déedéet.
Saliton mooy taaw Iblis. Laaj ma beneen doom ba sa topp nu tudd.
Mooy kan?
Waseynu.
Mooy?
Am na ñetteelu doom wax Waseenu.
Waseynu.
Mooy ñaareelu doom bi.
Maa ngi lay dégg de.
Ñetteelu doom bi mooy Axuwan. Ñeenteelu doom bi mooy Isaaf. Juróomeelu doom bi mooy Muraad. Juróom-benneelu doom bi mooy Dasir. Juróom-ñaareelu doom bi mooy Wandeer. Juróom-ñetteelu doom bi mooy Laxus. Juróom-ñeenteelu doom bi mooy Moussa Weer.
Caatoo caat.
Moussa Weer mooy caat.
Moussa way caat.
Ñii ñoo jur képp kuy mbindeef ci jinne tey nekk ci àddina bi, tey di développer ay idée, tey di def ay Dem na ba ci biir sax ñoom ñooñu am na ci ñoo xam ne ay jullit lañu woon.
Ci njabootu Iblis googu nga jóge.
Ba ñëwee yonent Yàlla Muhammad dikkee, dañ leen tuubal.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dinaa la ci limal loo xam ne sëriñ mosu la ko wax. Laaj ma ñan jinne ñoo dugal ci yoonu lislaam. Ma tuddal ci tey ku ñu wax Abiyal. Benn ngi noonu.
Waaw.
Abiyal jinne la boo xam ne ci doom yii ci ñoom Axuwaan Muraad, Dasir, Wandeer, Laxus, Musaaweer, ñëpp seen cosaan a ngi ne ci ñoom Abiyal sañ bokk.
Ci la soqee ko.
Moom tuuboon na dugg ci lislaam.
Ndeysaan.
Martus tuuboon na dugg ci lislaam. Masaaf tuuboon na dugg ci lislaam. Biyal tuuboon na dugg ci lislaam.
Te ay njabooti Iblis lañu woon.
Kan Kosin tuub na dugg ci lislaam. Xayus tuub na dugg ci lislaam. Ratis Taxtum maanaam at Max Rufus duggoon na ci lislaam. Xarus duggoon na ci lislaam. Soosin duggoon na ci lislaam. Zalub mooy Mouhamed Zalub mi nga xam ne moo doon muxaddam boo xam ne daan jël ay imam ci wàllu jinne yi di lal dars di jin dimbala jinne yi di leen dugal ci lislaam.
Oh.
Zalib boobu lañ tuddoo Mouhamed Zalib. Jëlal tey ku ñuy wax Touba, foofu la bokk at Mbarxaan, ñëpp ay yenn xeet yu at yeneen jinne yi nga xam ne ñoo coiffé ci wàllu Iblis tey doon ay chrétien. Mu timbali si kenn ñenn.
Waaw.
Ku ñuy wax Zaytu ci diine christianisme la bokk.
Waaw.
Bikum ci diine christianisme la bokk. Silma ci diine christianisme la bokk.
Waaw.
Dasir ci yeneen diine yaxud yi. Isaaf, Dosa, kan maanaam Kongam, Moustapha Ka, maanaam at Kuluxee moo at Mongo at Moïse.
Ay turi jinne la, xam naa ni sama genre gi.
Lamine, bu ma la toppoon tey mën naa la Million wu jinne yoo xam ne ñoo ngi ci àddina bi, ndax jinne yi ñoo ëpp doomu aadama yi.
Waaw. Liste bi dafay gudd. Fuuf.
Nu mala yi mbindeef yi ëpp ci rab yi ci fi nga xam mooy géej gi. Géej gi moo ëpp mu ay mbindeef ak nit ñi.
Waaw.
Jinne yi noonu lañu ëppee nit ñi ci àddina bi.
La ilaha illallah.
Buñ fi toogoon million wu jinne mën naa Fii la toog.
Mën nañ la ko limal. Lu leer.
Émission bi day bëri. Kon nag xam-xamu Iblis dafa yaatu, mu waral Iblis nag Yàlla doole ko Yàlla ma pourcentage Yàlla mu jël ay njabootam ay doomam.
Moo tax.
Ñii di daaneel, ñii di yàq. Deret lañuy kii, moo tax jinne lekkam bu gën a neex mooy deret.
Oh.
Deret lay dundee, moo tax ñuy daaneel oto yi, def attroupement yi, di gis ay guerre ci ay réew yooyu, ñoom da leen di bëggloo.
Jinne yi.
Xam ne ñoom dañ ciy profité di def lépp loo xam ne lu ñu bëgg la pour mën a am lu ñu bëgg. Te boo xoolee Iblis boobu.
Mais Serigne Ass, ni nga maîtriser jinne yi ba xam li ñuy dundee, li ñu bëgg, dafa dem ba yow heure bu jinne yi maree da nga koy xam. Accident yi yaa ngi doon wax ni nañu téye suñu doom yi ndax accident gis nga ko ci yoonu diw, yoonu fii, nes tuut accident am, nga ni jinne yi ñoo koy laaj, nga ni des na ndax jinne yi ñi ngi koy laajaat. Barki démb ba ngay mujjee génn da nga ni géej gi gis nga ni xale yi ñu ngi koy jub si, waaye gis nga ni itam mi ngi laaj suñu ay doomi réew, nañu def sarax yi balaa géej gee jël suñu doomi réew yi. Sëñ Ass, ni nga maîtriser jinne, sa diggante jinne yi, sëñ bi.
Loolu xam-xam la te Yàlla
Ah, ñu ngi la koy jëwee rek, ñu ngi naan yaay borom jinne yi nag, ñu ngi la koy jëwee nag.
Lépp loo xam ne lu xam-xam la, yontu Yàlla ma xam dana na la dara dem ba siin. Siin boobu yaa siin la yontu Yàlla Muhammad doon junju. Yaa siin boo ko décortiquer ci sa jëmm ji.
Waaw.
Mooy alamun maanaam xel bu mooy xol bi.
La ilaha illallah.
Boo xoolee xol bi xam-xam ko composé. Xol bi élément bu am solo boo xam ne lii may def xol bee koy def.
Waaw.
Ak ruu bi. Kon boo xoolee doomu aadama Yàlla moo ko composé jëmmam ji ci xam-xam, te xam-xam boobu moo waral doomu aadama war a gëstu pour xam lan moo war a dox ci kóona bi.
Maanaam nañu uti ji xam-xam.
Xam-xam la ci wàllu kii. Te boo xoolee Iblis.
Waaw.
Boo xoolee doomam yi dafa am ay catégorie comme nu aadama amee ay catégorie.
Ñu xees, ñu xonq, ñu ñuul, ñu bëla, ñu rouge.
Amee tey ay indien, Ay japonais, am tey ay sénégalais.
Japonais.
Am tey kenn Noonu la mel.
Ay américain fa ma bokk.
Moo tax boo xoolee jinne ak rab, waxoon naa ko toj ay jamono, mu ngi mel ni comme bëy ak kéwél, tukulóor ak naar ak soosa. Yooyu yëpp nag Iblis mooy seen maam. Ñoom dañoo doon comme tey ni japonais bi amee tey kanam gi mu yor te moom rek mu yor ko, sénégalais bi yoru ko. Noonu la jinne amee ay kii. Dafa am ci biir jinne yooyu jinne bu ñuy wax maanaam dasiir moo gën a soxor ci jinne yi.
Dasir.
Fu mu ne moom kooku?
Provoqué.
Mi ngi fi ba léegi.
Moom day dund ci tëli, dund ci géej. Dasir day dund ci tëli, dund ci géej, deret lay wër. Bu la mënee gis jën bu mag bu la mën a rey, requin, mu xéewlu ci deret ji ba suur.
Waaw.
Dem toog jox ay njabootam ñu lekk ba suur. Dasir bu toog bu gisee tëli traversé nit, dóor ko ba mu génn àddina, mu daw profité balaa nit ñi di ñëw, mu naan ci deret ba suur, tànk ci yóbbul xéewal ay njabootam.
Waaw.
Ba suur boobu mooy wax désir. Bu ñuy wax ne doosa moo sonal jigéen ñi. Jinne ji wax doosa.
Waaw.
Mooy dugg jigéen ñi.
Waaw.
Tey nga am sa jabar, wax mu bañ ko, ñëwaat na ci yontu Yàlla ma Muhammad bu muy nettali ne maanaam Iblis, Yàlla wax na ko mu bañ. Dasir mooy taxaw nag ci jigéen bi nga xam ne wala doosa, tey nga wax ko ne ko defal nangam, mu lànk.
Waaw.
Jinne moo dugal ay xam ne ji yow góor jigéen ñi ngay gis. Njaalo gi ngay gis.
Waaw.
90% jinne ñoo koy créé.
Ñooy jinne yi ñooy dugg ci biir nit ñi.
Di def lu bon, di def ay affaire xeet yu bon yoo xam ne da nga ko blâmer, fekk jinne moo koy def.
Jinne moo koy defloo nit ñi.
Moo tax nañ delluwaat suñ bopp ci Bu dee chrétien nga gëm bible bi, topp lu Insa wax.
dugg seen xel yi, seen xol yi. Waaw.
Bu dee Mohammed nga gëm, nga julli, parce que ñoom lu gën a doon danger ci ñoom mooy turu Yàlla, dañ koo ragal.
Waaw kay.
Boo koy tudd dañuy daw, bugguñ ko. Boo toppee sa diine di pratiquer dañuy daw, ndax Iblis a déclaré woon Yàlla ne ko alak nga ma, mais naa jël sa mbindeef ànd ak ñoom.
Oh.
Daw dugg ak ñoom biir safara. Ñooñu nag représentant yi ci gën a mag nag. Tey ma limal la ko nga dégg ko. Isaab ci la bokk. Ci représentant Iblis yooyu. Doosa ci la bokk. Kongam ci la bokk. Moustapha Ka moo ci gën a garaaw.
Nga ni ma?
Kooku mooy dugg góor yi. Moustapha Ka nag.
Waaw.
Ak ki nga xam Maymuna ak jinne Mbuusa, ñooñu seen cosaan mu ngi jógee ko ci jinne ñox Mongo. Mongo mooy seen maam.
Waaw.
Comme tey nu Ismaël ak ki nga xam ne mooy Isaaxa meññeef ko ci Ibrahim. Isaaxa di képp kuy branchement ci wàllu maanaam chrétien jógee ko ci yonent Yàlla Moussa.
Waaw.
At nga xam ne Ismaël képp kuy branchement jógee ko ci yonent Yàlla Mohammed, nga xam ne moom moo branché foofu noonu la. Ki nga xam ne mooy
Laa ilaaha illallah.
Bàyyi ci jinne yi nga xam ne ñoo gën a bon ci jinne yi def danger yi.
Sëñ As, est-ce que xam nga dañuy pause, liñ naan dañuy pause dikkaat?
Waaw, may tuuti, waaw.
Waaw kay, ñu pause émission bi dikkaat, ndax sëñ As mi ngi ci xaal goo xamante ni bëgguma ñu yeggalee ko émission bi. Sëñ bi, dikkaat nañu ci biir émission bi, ndax am na luñ doon bañ ñu dugg fa, ndax sëñ As bu yekkee ci benn xaal bi faaw mu am lu muy laaj. Sëñ As, am na loo wax sànq ci suuf, loolu mën nañoo nangu mu génn ci diggante Boun Abdallah Dionne ak ki nga xamante ni moom moo nekk président Assemblée nationale. Li nga ci nar a wax nag moo yéem nit ñi, ndax fa nga jóge, boo fa jóge waan loo wax sénégalais dañ ciy teg seen bët. Sëñ bi, Boun Abdallah Dionne assemblée.
Lamine, ñoo ngi sant Yàlla bu baax. Di wax ne man Ass Barhama maa ngi ñaan Yàlla ma Yàlla wan ma gis sama bopp.
Allahu akbar.
Ci la ma Yàlla.
Laa ilaha illallah. Ndeysaan.
Lamine, dama tëdd guddi, ni ma tëddoon guddi gis pël bi, yaa ngi fàtte Lamine pël ba.
Ba nga doon wax pël bi, pël bi yaa ko fal di.
Gauche ak droite.
Waaw.
Tey ana Lamine lu xew? Déggoo pël yi rek.
Coow laa ngay jóg.
Ba ma leeral la ne la parti buy tas tasaare.
Waaw.
Lamine, ba ma lay wax loolu, ndax li am am na?
Déedéet.
Waaye Lamine, sénégalais yi, est-ce que nuñ mel nga mel? Est-ce que ñoo ngi dégg? Est-ce que am nañ nopp? Waaye dañ ubbi seen nopp yi di déglu.
Heure booy wax ak man da nga naan ma Lamine bindal ma bind.
Lamine, yaa ngi fàtte décision moo xoon ca suñ dernière émission avant Aliou di ñëw.
Waaw.
Ma ne am na décision bi homme politique di wax, di nga gis ñuy jooy weqet, am na wala amul?
Mooy ba Macky Sall ne du ma déposer troisième mandat.
Dama gisaat lu doy waar lu am foofu ci biir assemblée.
Ci.
So mooy
Assemblée ba nga ci mujjee woon a wax mooy coowu Amy Ndiaye ñiibi ba nga ne coow laa ngay dugg biir assemblée, jinne yaa ngi assemblée.
Assemblée nationale bii ñu gis nii.
Waaw.
Dama yor si moom mbóot, mënuma wax lépp, waaye Lamine, dama gis tëdd guddi gis.
Ay sëñ As.
Réew mi yëpp tëdd, ñu yoor ko.
Waaw.
Ab limousine mu ciy dugg di dugg biir palais.
Nga ni?
Xam na xaal bi lan la.
Président assemblée nga gis ñëpp tëdd guddi, ñu dugal ko ci oto mu koy di ko yóbbu palais.
Ndànk dugal ko palais ci silence.
Pexe yu ñuy nas la, sëñ As.
Waaye du élection, waaye décision la. Loolu Yàlla wan na ma ko. Ñu toogaat tout diir.
Waaw, mu génn.
Ma gis njiit la.
Waaw.
Téye ñaari loxo, yëkkati loxo benn bi.
Muy kan?
Boun Abdallah Dionne.
Macky Sall yëkkati loxo Boun Abdallah Dionne.
Jëlaat beneen loxo.
Càmmoñ.
Yëkkati ñaari pël at Benn koo xam ne mu ngi dëkk Jolof. Ma gis ci suuf ñu bëri ñu naan candidat lañ, candidat lañ, candidat lañ.
Waaw.
Macky da leen ne ñii laa jël.
Da leen a gàjji looloy bule.
Boun Abdallah Dionne gis naa ko ci. Président assemblée nag moom mu ngi pale di xaar ñoom ñu seen décision ba leer ba nga xam ne kenn ñëw na, waaye coow li bëri na de, Lamine.
Coow li bëri na de.
Coow li bëri ba ma gis ñuy jógee koo ci parti bi di daw di dugg feneen. Ma gis ñeneen ñu bëri, Lamine, ñoo xam ne dañoo ber seen yëfu bopp. Ñu bëri ma gis leen ñu mer. Ma gis ñu bëri ñoo xam ne décision bañ jël ci njiit ba ñuy jiital, kenn ka ñuy jiital, du neex ñeneen ñi ba ñu bëri di gedd parti bi di daw dem beneen parti.
Waaw. Maanaam Benno Bokk Yaakaar wala APR gis nga ni.
APR laa gis ba ma naan la décision bi booba.
Décision bi.
Waaye ba ma naan la pël ba, ana pël yi yuuxu yëpp naan candidat lañ. Waaye Lamine, yow Sénégal, yow yaa ngi déglu.
Maa ngi xool kay.
Ba ma la koy wax ndax lii am na.
Déedéet.
Waaye loolu nag laa gis.
Mais nii nga ko gisee nii jaxarata. Mais sëñ As, bu toogee sax ci élection yi nga wax, nga xam ni Macky yëkkati na ñii ni ay candidat lañ, ñii mu daal leen di yóbbu banc de touche. Dafa mel ni ci loolu dafa am ñoo xamante ne dañuy ut prox ndollu. Gis nañ Mame Ngor Diazaka bërki démb génn ne candidat la, Maître El Hadji Diouf génn tamit ne candidat la. Élection yi ne nga surprise dina ci am.
Maa ngi leen di lancer défi ñoom APR, buñ moytuwul, gisuñ As Brahma, danañ yàqule.
Déet. Biir APR.
Waxaat naa.
Jinne yi dañoo nar a dugg biir APR yàqu.
Ma ne waxati naa, jël leen lii big ngeen bind ko. APR laa wax.
Waaw, bu ñu gisuleewul sa jëmm ji.
Ndànk teey, xool bu baax li ñuy def, gis jëmm As Brahma, soxlu ma leen dara, ñu ñëw ci man, ma gis leen, ma branché leen, lu métti na leen dal.
Ci ay fan yu néew.
Xam li tax muy métti?
Waaw.
Paccoxloo ak paccoxoo ak laalante ba yàqal leen laa gis.
Laa ilaha illa Allah.
Loolu tey buñ jàppee te As Brahma mu réglé leen solution bi, ndax As Brahma mooy la solution.
Ci bu amul benn werante.
Solution boobu Il faut nga am loo branché, am loo. Lamine, dama ne la réew mi, addina bi, bitim réew.
Waaw. Waaw. Waaw.
Yàlla dafa wàccee mbindeef muy As Brahma ko war a régler situation. Li may régler ci yeneen réew yi, réewu Sénégal ci gën a ndaw.
Waaye lu leer nga wax.
Ku bëgg sa aajo faju, foog nga gis As Brahma. Problème mu APR moom, il faut maîtrise.
Waaw.
Xam-xam ak prise. Bu ñu ko deful, jaxasoo ak pëccoxoo dana am, te ba jaxasoo pëccoxoo dana am, buy arrangé opposition bi lay arrangé. Waxati naa, bind leen.
Waxati nga de.
Bind leen lam, bisimilah, beneen question.
Sëñ As, gis nañ Mame Ngor Diazaka ak Maître El Hadji Diouf jub déposé candidature. Dafa mel ni Sénégal dañ koo bëgg a def cere mbuum goo xam ne ku ne da ngay jóge fee rek dànq yóbbu.
Lamine, ana 1-1 yi ma la waxoon?
1 1 yeeg 0 0 yi bëri woon na de.
Ana 0-0 yi ma la waxoon? Junju baa ngi noonu, ma ne Lamine.
Waaw.
Gis nga réew mi.
Ba nga koy wax xalaatuñ ko woon.
doon Président de la République du Sénégal.
Xam nga ko de.
Xam naa turam, xam naa santam.
Dégg nga ma ko.
Ni sama rëdd baaraam yi leere nii, noonu la ma leere, ma leeroon ne tey bu Yàlla waxee ne ni nga xamee kuy doon président de la République, noonu la sa àjjana jullee, loolu la la leeree, du ma julli, dootuma warati.
Waaw.
Billaahi, parce que ma ko xam jaxratan, xam naa kan la, te kooku foog mu gis As Brahma. Yàllaa ko rëdd, bind na ci xale ba, xale ba damm nañ ko, sànni nañ ko. Léegi nag day des décision ak li nga xam ne mooy maanaam yow sa jaar-jaar.
Jaar jaar ak lu muy laaj.
Yàlla mën na ko dogal ba nga gis As. Te man maa ngi jéggulu ñi may woo mënuñ maa gis.
Ndeysaan. Oh.
Maa ngi jéggulu ñi taxaw sama bun kër ba guddi ñibbiwaat ay dëkk Ndar ak fu ne. Maa ngi jéggulu ñi may woo 3 mois, 4 mois, 5 mois mënuñ maa jot.
Ndeysaan.
Maa ko ñaan Yàlla, ku ma nar te dégg, ku ma te gis, ku ma nar a juf ci aajo, sa mbir du faju.
Laa ilaha illallah.
Ku ma dégg, ku ma gis, ku ma gis ay wala man nag am na ñoo xam dañ may wër ba ngoon duñ ma gis. Wër ma ba du sonn biir Thiès ak Dakar, mënuñu maa gis.
Ndeysaan.
Seen aajo.
Noonu laa ciy sonnee man mi itam.
Kon maa ngi ñaan Yàlla, ñëpp ñoo xam ne ñu ngi may woo di ma jéem a gis, di ma jéem a dégg, gisuñ ma. Maa ngi jéggulu di leen wax ne bés mën na jot bu soxla bi na la faj.
Mais sëñ bi, est-ce que xam nga ni tey dañuy dugg VAR? Émission bi tey dañ koo def émission rapide ndax préparé wuñu ko. Émission bi VAR laa bëgg a dugal ndax lan da nga waxoon ni nañ tey ci géej gi. Am na loo ci gis te mi ngi ñëw, géej gi mar na, xiif na suñu ay xiif na deret, ne nañ def sarax yi, sinon suñu doomu réew mi ñu toog tuuti yàggul, doomi réew mi ndeysaan bëri na ñoo xamante ni des nañ ci géej gi. Sëñ As, immigration clandestine.
Alhamdulilah, ñoo ngi santaat Yàlla beneen yoon di wax ne Lamine, géej, science at xam-xam yëpp,
Waaw.
Savant yi ak ingénieur yëpp, boroom xam-xam yi ci àddina bi yëpp, ñëpp nangu nañ ne géej lu doy waar la, lu garaaw.
Waaw. Miracle la moom.
Te Yàlla sax ba muy amal géej gi, da ka amal ci xam-xam.
Waaw. Wallahi.
Te boo xoolee Lamine, xam-xamu géej Dafa yéeme, dafa yaatu. Boroom xam-xam yépp ku ne bokk na ci gis-gis al moromam.
D'accord nañ ci.
Te Lamine.
Waaw, sëñ As.
Boo xoolee géej, mindee fi mu ëmb, li fay dund ci géej.
Ci biir géej gi.
Maanaam espace de fréquence bii ñu ne.
Waaw.
Muy suuf si.
Sëñ bi yaa tubaabe.
Moo ëpp li nga xam ne moo ne ci géej, te géej a ëpp ay milliers fi fay dund. Te géej, li fay dund dafa am kon loo xam ne insécurité la. Il faut parents yi di wax ak seen doom yi, ndax géej jinne dina fa dund, rab dina fa, te jinne yi dund ci géej ñoo gën a bëri maanaam rab yi.
Est-ce que du looloo tax ñoom dañuy dem ba ci biir, nee nañ di gis ñeneen nit ci gaal gi, di gis ay muus ci gaal gi, di dégg, di gis lu ne ci biir gaal gi, sëñ bi?
Parce que l'immigration est une problématique majeure, Lamine.
clandestine
Te boo xoolee addina bi, immigration moo ko soqi. Ku ne xamee le cas de Amérique.
Waaw.
La traite négrière, jàng nga.
Traite négrière, jàng naa. am naa bac sax au moins.
Mais Amérique Boo xoolee immigration.
Waaw.
Moo ko développé, fait partie des pays les plus développés du monde. Te kooku maanaam l'immigration fait partie du moteur de l'humanité.
Immigration.
Oui, parce que boo xoolee, il faut ñun sénégalais ñu xam ne thématique majeure u problème mu majeur bi yëpp ci wàllu géej gi.
Waaw.
Il faut ñun sénégalais yi, ñun waajur yi, ñun ñi nga xam ne ñoo Conscientiser xale yi, sensibiliser leen, ñu xam Immigration nag lu yaatu loo xam ne yàgg na, ndax l'immigration, c'est le moteur du monde.
conscientiser waat xale yi. Ndeysaan.
L'immigration fait partie de l'humanité. Dem ak dikk, àddina ba muy sosoo bañ doole dund ba léegi àddina di am.
Te kenn mën a ko fee jëlee aussi. Dem ak dikk.
Kenn mën du ko kon il faut bu ñuy wax dañuy waxaale ci preuve yi.
Ça, c'est vraiment clair.
parce que L'immigration dafa doon loo xam ne boo xoolee day xew te du mos a dëñ. Conditions yi nga xam ne moo am ak circonstances yi nga xam ne mooy am ak ni muy demee ci géej gi nag ak phénomène bi xale yi di demee ci biir géej gi nag, loolu moom dafa laaj ñu conscientiser ay li nga xam ne mooy conscientiser, mooy ne pression sociale moo waral loolu yëpp nag, Lamine.
Mais sëñ As.
Ak pression familiale.
Waaw.
Ndax Lamine, da ngay ne ci famille.
Ndeysaan, pression familiale bi.
Say morom di am taranga.
Waaw.
Amoo taranga. Lamine, nga gis mbir yi di métti lool, ngay gis nit ñi Di ci sow dem nga ne l'essentiel naa dem Barça wala Barsax.
jëm sa côté.
Mais tey bu fekkoon tey sensibilité kii na ak pauvreté bi nga xam ne moo am ci réew mi, ñi nga xam ne mooy moteur principal yi mooy nguur, conscientiser nañ xale yi. Ñu wax leen li xew.
Waaw.
Wax leen milieu bi ni mu demee. Te boo xoolee milieu immigration tey, boo gisee ñi nga xam ne ñooy jógee ko fii, Lamine, di dem ci bitim réew.
Waaw.
Di fa réussir, di tabax, loolu tamit day influencer xale yi.
Waaw.
Parce que Lamine, xam nga ne lu toll ak 1 million de quelques Sénégalais ñu ngi partout dans la diaspora.
Ban valeur?
Valeur boobu mooy ce qu'on appelle la dignité.
La dignité.
Il y a une valeur qu'il ne faut pas jamais perdre, rien au monde, elle s'appelle dignité. L'intention qui vous fait comprendre à quel point vous êtes important pour une personne.
Waaw.
Loolu yow yaa koy liggéeyal sa bopp. Te ndaw yi, il faut ñu dimbale leen, jàppale leen.
Waaw. Mais
wax leen li xew.
Waaw.
Yéen journalistes yi, am ngeen ci part de responsabilité.
Ah.
Si, parce que il faut ñuy wax, jël ay preuves yu rafet di ko wax ci ay jeunes yoo xam ne ñoo ne Sénégal.
Mais sëñ As.
Liggéey ba am fi ay affaires yu baax.
Waaw.
Sénégal am na pétrole, am na gaz.
Waaw.
Bientôt mu développé.
Waaw.
Ñu xam nañ li développé réew yooyu, Espagne bokk na ci. Italie immigration développé na ko.
Waaw.
Espagne immigration développé, Amérique immigration développé.
Moo ko développé sax.
Te immigration boobu moo tax tey seen réew yi toll fi ñu toll. Il faut ñun journalistes yi, sëriñ yi, ba ci opposition, il faut ñuy teg ay actes yu am solo ba nga xam ne jeunes yi danañ xam ne toog sa réew tekki tamit am na. Bu ko defee te boo xoolee li gën a Lamine mooy.
Mais sëñ As. Mooy mooy lan?
Boo xoolee les occidentaux yi, dañoo ba comprendre immigration yi te xam ne immigration dafa bëri partout dans le monde.
Waaw.
Ba boo xoolee dañoo defoon benn kii en 2006. Xoolal 2006 ak léegi, bañ defee évaluation yëpp, borom xam-xam yëpp dañoo wax ne 1 million de plus de Sénégalais, boo xoolee bu ñu ko calculé, presque lu tolloog ay 10 millions d'Africains ñu ngi partout dans le monde.
Chettt.
Te boo xoolee ci africains yi, man sénégalais moom ci ñor.
Waaw.
France tey plus de 200 000 sénégalais mu nga fa en 2006.
Étudiants ya.
Ñaataa fa nekk? Tey jëlal Italie, 150 000 sénégalais moo fa nekk en 2006.
Waaw.
Nga jël tey Espagne, 60 000 sénégalais mu ngi fa en 2006.
Waaw.
Te imagine 2006 ba léegi ñaata dolleeku.
Ñaataa dolleeku.
Nga jël tey fi nga xam ne mooy États-Unis, 40 000 sénégalais ñoo ngi fa en 2006. Nga jël tey Canada, Angleterre, Russie, Allemagne.
Bari na.
Paris.
Bari na.
Ñëpp tey ñoo ñëpp.
Bari na.
Sénégal yi bëri nañ. Léegi nag ñun, il faut ñu conscientiser jeunes yi, waxtaan ne xam ne crise mondiale moo am.
Waaw.
Même boo xoolee sax, Lamine.
Ndax gannaaw corona bi lañ ci ñëw ba léegi.
Ñoom Tubaab bi dem nañ ba yenn liggéey bëri, Sénégalais yi dañuy seetaan émission, xam nañ ne seen jeunes yi commencé nañ di adopté ci liggéey yooyu, te auparavant loolu amutoon. Mais maa ngi leen di jox benn nouvelle bu neex.
Mooy lan, sëñ As?
Nañ mos Canada. Canada gis naa fa fan yi, dama tëdd guddi gis ñu bindal ma Canada. Defal ma ko juróom-ñaari asamaan, ñu ne képp koo xam ne yaa ngi jëm di uti, maanaam boo demee ba Canada, lépp looy ut mën nga ko fa am.
Xéewal guy dugg. Canada.
Kon maa ngi ñaan jeunes yi nga xam ne ñoo bëgg a dem, nañ fexe.
Nañ mos Canada.
Ñu mos Canada, parce que foofu mbir yi tamit commencé na soulevé wu.
Ko mos Tàqamti ko kon.
Te Lamine, immigration dafa doon loo xam ne dafa xaw a doy waar.
Sëñ As. Waaw.
Te boo xoolee, il faut zone yi xam ban anam la loolu mën a amee. Toog tekki am na, tukki tekki am na, mais jaarale ko ci yoon. Géej dafa doy waar. Te géej li fa ne nga xam ne mooy dund te nit xamu ko, mu ëpp fuuf lu nit dund te Waaw.
Nit, sëñ As. Est-ce que xam nga ni dañuy bëgg génn ci géej gi dugg ci moo boo tudd léegi bu am solo, muy dignité?
Dignité.
Ndax ki ma gis ni jamono ji, wala sax du samay wax. Ñu bëri ñuy gis ki ñu gis ni diiñ na jamono ji.
Waaw.
Ba bañ ko tëjee ba léegi dafa ni muut ne mat.
Waaw.
Biñ ne ko toogal ba léegi daa toog, gisatuñu ko. Keroog nag génn na def concert kasoraram, génnaat na jàng ay alquraanam, muy Ousmane Sonko. Nee nañ nag yónnee na huissier biir kër Mame Mbaye Niang. Instant bi nag maa ngi dégg rumeur ñu naan Ousmane Sonko daa tëju xëlwa de.
Lenn moom danaa la ko wax mu leer.
Mooy lan, sëñ As?
Sénégalais yi nañ ko bàyyi xel. Lamine, toogoon nañ ma ne Ousmane Sonko bu ñu demoon élection présidentielle 2024 mu jël ko.
Waaw, waxoon nga ko fii.
Wax ko fi yàgg na.
Waaw.
Mais dama gisoon ci moom ñuul ñuul. Lamine, yaa ngi fàttaliku loolu ma la Ba ma koy wax kenn waxu ko woon ah.
Yaa ngi koy wax. Déedéet.
Tey la neex ñëpp di wax.
Waaw.
Loolu booba waa jaa ngi nekk ci parteem Neex di doxal, def lu ko neex.
di doxal. Ànd ak ku ko neex.
Damaa gis ñuul ñuul.
Waaw.
Waaw, loolu nañ koy bàyyi xel. Ñuul bul ñuul bool boobu.
Dañagul.
Dafa des. Fa ñu gis As Brahma.
Laa ilaaha illallah. Ñuul ñuulu Ousmane
Sonko, biddiw président fenk na, tàkk na, dugg na si juróom-ñaari asamaan yëpp, Adama ba Ibrahima.
Moom Ousmane Sonko.
Dugg na suuf juróom-ñaari yëpp, dugg na biir aras, kursi, sadratul muntaha, ñëpp a ngi barbali Ousmane, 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 Ousmane. Loolu Yàlla moo ko rëdd ci jëm. Ala Bu dul bii di bee di bee wala beneen, Yàlla ko def.
Jeex na. Jeex na.
Waaye nag Ñuul boobu mooy jafe-jafe bi.
Lu des. Foog mu dindi ko.
Nit dana jóg di dem ci dëkk.
Waaw.
Am ku jaar fu gën a gaaw yegg ca dëkk.
Njëkk koo yegg.
Nit dana jóg di dem ci dëkk, dugg ci oto bu yéex, ñu yàkkale ko.
Waaw.
Mu des ca dëkk ba, ci dëkk ba balaa muy yegg ca dëkk ba, dem ci dëkk yu bari soog a yegg ci dëkk ba. Nit dana dugg avion jógee fii heure yu ndaw ne capp yegg ca dëkk ba.
Yaa ngi koy bëgg a wax de.
Loolu mooy asaraar, loolu mooy xam-xam, loolu dafa am dayoo, dafa am.
Junj doy na borom xel.
Ousmane Sonko, Yàlla moo ko may lim ko may, man d'accord naa, nangu naa ko.
Dëgg.
Mais il faut ñu gis As Brahma, ndaxte
Ndax lan, sëñ As?
Biddiw bu fenq la.
Waaw.
Biddiw bu tàkk la.
Dëgg la.
Mais ñuul ñuul bi mooy xat-xat bi, te ñuul boobu, ñuul ñuul boobu ci jëm moom la ne.
Te gis nga ni ñuul ñuul baa ngi koy topp ba jon yàllay tey.
Waaye bu dañoon ma taxaw ci télé bi ne dañ na, man ku bëgg Ousmane Sonko la, waaye nag Lamine.
Am na loo xamante ni faaw mu dindi ko ci jëmmam bu bëggee laal élection yi.
Bu dañul, Lamine.
Sëñ As.
Jafe-jafe rek laa gis, te damaa gisaat yeneen yuy ñëw ci moom.
Yeneen yuy ñëw.
Nañ ma baal, contre ma ko.
Contre Mame Mbaye Niang bi nga koy wax, sëñ As, boobu xalaatuñ noonu, boobu ñu ngi naan Adji Sarr.
Waaw.
Mais Mame Mbaye Niang bi dikk indil ko ay jafe-jafe tey, nee nga ñuul ñuul bi des na.
Des na, Lamine. Man duma mongul waxoon naa ko, man mongul xamoon naa ko laa. Damay toog ba mu yàgg.
Waaw.
May gis si moom loo xam ne ñemewuma ko wax ci télévision, ci ay xar baax, ay xéwal yu Yàlla defal ci état.
Mais sëñ As, wor gi nga doon wax, wor gi maanaam ki nga xamante ni moom mooy Barthélémy Dias.
Waaw.
Ki nga xamante moom mooy Khalifa Sall.
Ma koy wax, kan ma ko wax?
Wor gi, sëñ As, ni nga ko gisee woon noonu, man sax ba ma koy junj xaw ma woon ki ngay wax.
Gisaat naa yeneen wor yu ñëwaat ci moom.
Ci Ousmane Sonko.
Maa la wax lii.
Mais balaa wor gi, sëñ As, Ousmane Sonko mënta génn fi mu ne. Instant bi prison la nekk biir këram. Mënta campagne, mënta dox mbokk, mënta def leneen ak leneen.
Képp ku may seetaan ci télé bi.
Waaw.
Maa ngi lancé benn défi.
Mooy?
Nañ fexe ñu xool ñu gën a jege.
Waaw.
Ñu dee ko, mu woo ma wala mu dégg ma, bu ko neexee.
Waaw.
Na toog fa mu toog, ma jox ko code.
Moom sëñ As, moom Ousmane Sonko.
Bu ma ko joxee code bi.
Waaw, mu décodé.
Turu Yàlla bu nëbbut bi laa koy jox benn secret.
Waaw.
Bu ko defee léegi nekkaat fa raw fa mu ne woon.
Laa ilaaha illallah.
Sa biddiw bu tàkk la.
Asbra mënu ci tus.
Cum.
Yàlla moo ko may, waaye nag ñuul ñuul ba mooy cat la, te ñuul ñuul ba ma koy wax kenn waxu ko.
Mais ñuul ñuul boobu.
Nit waxu démbam nag ak waxu teem bu méngoo, nga bàyyi ko xel.
Mais
Ba ma koy wax moo ngi campagne.
Mais sëñ As
Ba ma koy wax moo ngi ci ci affaire am, ba ma koy wax parti baa ngi dox.
Lépp a ngi dox.
Tey lu xew, ñuul ñuul am na, moo ngi ci biir, dañagul.
Mais ñuul ñuul boobu mën nañoo xalaat
Nañ maa bëgg Ousmane Sonko, waaye ñuul ñuul boobu la ñu war a dindi. Waaye loolu nag da nga koy gis nga booy nit lu nekk ci yow. Boo amee opération am lu nekk sa biir bi. Boo demee ca maanaam médecin bi. Da lay opéré dindi ko. Nga dox doxi soxla sa mbir wër. Ñuul ñuul ba mooy li ne ca biiram, dañ koy jël ne ko seppet ci baatin sànni.
Est-ce que du waa Benno wala sax dama jum, waa Pastef loolu la ñu gis moo tax ñu ni opération dindi barricade yi nga xam ne moom moo nekk ndax le 27 bii nii, 27 mooy jeudi.
Mbir mi nii baatin Baatin moo koy réglé, sama yoon new ci politique ma. Asbra mu ngi liggéey liggéeyam, waaye mbir mi Dama koy wax, baatin moo koy réglé, te baatin boobu di ko réglé nag, ki ko ci mën ci àddina bi Asbram la.
Baatin la. Baatin la. Jeex na.
Lamine, beneen question.
La shakka fii. Sëñ As, sëñ As, nga xam nga dañuy génn politique tey ndax doyaluñ ci sax, waaye révélation yi am na solo. Sëñ As, suñu équipe nationale bi, kenn natablewul, kenn werantewul ni yaa leen di ñaanal. Dëgg la.
Dëgg la.
Ndax ministre bi ba mu yaaxlee fii la ñëw, nga am yoo ko jox deko ne ko demal di indi fi coupe bi, mu indi fi coupe d'Afrique.
Dëgg la.
Boobu ba léegi nga ni ma coupe yi des na, coupe yaa ngi doon ñëw, vidéo yaa ngi fi, mën nañ koo dugal bu leen neexee.
Lépp a ngi
Waaye sëñ As, jamono ji équipe bi dafa am ay jafe-jafe. Sadio Mané, Bamba Dieng, ñeneen ak ñeneen, sëñ bi, ñi ngi am ay jafe-jafe. Edouard Mendy jóge na équipe, jóge na Chelsea, ma nga ca naar ya, te Aliou Cissé newoon na du convoqué ku nekkul ci grand cinq grands championnats yi te ñu jëm ci Coupe d'Afrique. Sëñ As, xel war naa mën a tey ci suñu équipe bi de.
Lamine, yaa ngi fàtte mars bii passé.
Waaw.
Bi ñu waxtaan may la damaa gis ñuul ñuul ci équipe bi.
Waaw.
Lamine, yaa ngi fàtte ba ñuy waxtaan maak yow may la Coupe d'Afrique bi ñuy jël la ñu indil cat. Yaa ngi fàtte loolu?
Waaw. Mooy
Lamine, yaa ngi fàtte ba ma naan la occidentaux yi, tubaab bi dañuy xeex parce que xam nañ ne équipe bu baax la ñu am.
Maa ngi fàttaliku sax bi nga naan Sadio Mané na moytu, bi ñu ko doon tooñeek doomu Viviane bi, nga ni Sadio Mané na moytu ndax coow li fu mu koy jëmi baaxul.
Lamine, yaa ngi fàtte ba ma naan la ñuul ñuul laa gis ci Sadio.
Waaw.
Ñuul laa gis ci gars yi.
Moom laa lay wax ni.
Yaa ngi fàtte ba ma naan buñ soow jóg wut ay borom xam-xam, lii may wax mu ci vidéo yi.
Nga ni Bamba Dieng am na luñ ko def.
Dañuy couvrir Bamba am nañu ko def, couvrir leen xale yi, seen affaire yëpp dana yàqu ndax Coupe d'Afrique bi xeex bi foofu la jógee. Lamine, yaa ngi fàtte loolu?
La ilaha illallah.
Dañu guma ci ba léegi.
Waaw.
Lamine, ma ne.
Nga ni.
Sadio Mané bu dul dara.
Waaw.
Xoolal tey lim def Bambali.
Moom Sadio.
Ñaata jumaa la fa tabax? Nit koo xam ne parti de rien.
Waaw.
Dem ba tollu fi mu toll.
Waaw.
Exemple bu rëy boobu te Yàlla may ko kenn mu xaw a niroog moom muy président Macky Sall.
Sadio Mané ak Macky Sall.
Ñooñu ay référence lañ ci.
Fii lañ jógee ba am li ñu am yëpp, génnuñ réew mi.
Jara ñaanal la. Man ñaata yoon laa leen di ñaanal, parce que man booba ba may ñaan booba ñu ngi woon ci période Coupe d'Afrique bi.
Waaw.
Ñu dem ba ci biir ay changement am, déggatuma ci ñu bëri ba ma taxaw alerté, mais buñ bëggee dellu si waat fañ newaat foog ñu gis Asbrama.
Dama dégg ñu ni Sadio Mané dañ koo liggéey.
Te dama gisaat leneen lu feeñaat.
Ci équipe.
Sadio.
Sadio Mané ndax.
Waxoon naa la.
Waaw.
Dina jógee fa mu newoon Liverpool. Maa la ko wax loolu, waxuma la ko.
Yaa ko wax ne dina jóge Liverpool dem Bayern.
Dina jógewaat fii, waxaat naa, bind leen lii.
Dina jóge Bayern.
Bind leen lii. Binda, waxaat naa de.
Sadio Mané dina jóge Bayern.
Gis nga fa muy dali. Fii muy jógee di dali fa muy dali.
Waaw.
Mooy gën fuuf, mooy ëpp performance, mooy gën a siiw tamit encore, te beneen suuful bu am doole ci wàllu buzz dina, parce que loolu.
Bind leen.
La laal Sadio mu ngi ko laalee ca Coupe du monde ba lañ ko defoon foofu, bàyyi ko. Te ba may alerté nañ ma woo ma couvrir joueurs yi, ñu changement de ministre, ca la mbir moom xew, parce que xam nañ ne Asbrama jóge na ci, ca trop tard nañu dem.
Oh.
Dernier moment ñu door a ñëw woo ma, ma génne leen coupe ki dem Feeling Dakar ne leen gis naa quart de finale. Ñu bëri taxaw ne man wax naa, waxuma quart de finale laa waxoon.
Waaw.
Huitième de finale laa waxoon. Ne ñoom El Hadj Diouf.
Ñoo leen di rawee benn.
Benn maa ko waxoon.
Mag yow la woon.
Waral mooy déplacement bu ñu amoon ministre bi, ministre bees bi yéex a ñëw ci man, ñu dugal ma tardivement, fekk li ma waroon def c'est trop tard, parce que booy xeex guerre da ngay la guerre se prépare en avant. Guerre baa yéexoon, moo waral li amoon ci kuréel loolu. Dama naa ko leeral ñëpp dégg ko.
Waaw.
Buñ bëggaatee nag équipe bi rawul fa mu newoon, il faut ñu dugalaat si Asbrama, parce que Yàlla moo ma ko defal loolu, il faut ñu nangu ko. Mais Matar Ba kan moo ko woon woo ma, moo ko Coupe d'Afrique ñëw. Est-ce que sénégalais yi ñoo ngi xoolaat loolu? Moo mu woo ma Coupe d'Afrique ñëw. Waaw, ku la jàpp yóbbu la ci coupe boo mas a jël.
Waaw.
Nga jël ko.
Dig la ko.
Dig Oo ma nga woo ko mu jël ko.
jox la ko.
Kooku est-ce que war nga ko bàyyi di dem ci yeneen kii te doo ko laal?
Mukk.
Man yu mujj yëpp maay def sama propre initiative di ñaan sama ñaan, mais ñaan dafa am fu muy yem. Sarax yoo xam ne mënoo ma def lépp.
Déedéet.
Il faut ñu jël Asbraham dugal ko ci équipe bi, parce que joueurs yi il faut ñu préparer leen, ndax Coupe d'Afrique bii di ñëw ñoo ko moomaat.
Coupe d'Afrique bi di ñëw Sénégal ko moom.
Ay buñ ma bàyyee tey bàyyiwaat ma ginnaaw, Dinaa taxawaat ci télé wax ñëpp dégg. Nañ ma jël ñóbbu ma. Mbiru football ak mbiru jinne ci àddina.
Waaw.
Wërngal kopp ci jamono ji, Inde demal ba Las Palmas, dem États-Unis ba Sénégal, gisuma ko ma ko dàq. Bal buy tourné la, jinne la.
Waaw.
Dama ko téye sama loxo bi comme ngelaw, fu ma neex dugal ko, ngelaw la, damay branché rek mu dem.
La ilaha illallah.
Bal day tourné, ngelaw la.
Oh.
Waaye Lamine, ma ne.
Waaw.
Loo xam ne mais jarul wax.
Déedéet.
Dafa leer. Coupe d'Afrique gis nga ni ñu ko jëlee.
Waaw.
Ba may wax at ba mu ci duggee, at ba Matar woy 24 heures sur 24, Matar di jokkoo ak man 24 heures sur 24.
Nga naan ko dalalal xel de.
Sur 24 bañ dem jël coupe bi. Nañ def noonu. Matar, c'est un exemple. Jërëjëf Lamine.
La ilaha illallah. Dañ nekk ci cëppaandalu émission bi, te sag émission, sag jotaay, sa waxtaan dafa am loo xamante ni taamoo nañ koo tëjoo.
Dëgg la.
Ñu bëri loolu la ñuy xaar ci sag waxtaan. Ñu bëri loolu buñ fa yeggee dañuy génne seen cahier, seen feuille ak seen bic di noter révélation yi ak garab yi nga xamante ni yaa ngi koy maye. Ñu njëkkee ci garab yi, ñaar ñett, dem ci révélation yi, tëj émission bi, sëñ As.
Lamine.
Sëñ As.
Yàlla dafa bind 3000 tur.
Bale bi génn de.
Jël 3000 tur yëpp. Jël 99 bi jox ko yonent Yàlla Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Jël benn junne bi jox ko malaaka yi.
Waaw.
Jël benn junne bi jox ko garab yi. Garab yooyu nag, garab bu ci ne dafa am turu Yàlla bi mu yor.
Waaw.
Moral mag ñi daan jël garab di ci daan faj.
Waaw.
Léegi nag nu yonent Yàlla Muhammad réuniré.
Waaw.
Di imaamil mursalina, di maanaam julli kii yëpp, maanaam yonent yëpp. Bale xoolal ñaata bant moo ne ci biir.
Bëri na de.
Lii dafa am lu ci nekk, ab xam-xam boo xam ne tey laa ko door a génne émission télé. Noonu lay réunir sa wërsëg yëpp.
Bale bi.
Lépp luy sa wërsëg.
Ni ñu ko boolee dajale ko takk ko.
Mën naa laa limal, Lamine.
Sëñ As.
Benn bi dina dindi cat.
Waaw.
Benn bi dindi làmmeñ.
Waaw.
Benn bi dindi musluwaay. Benn bi ka aar la. Xoolal moo ko tiimee ba ñaata ñaata bant bale mu ne ci biir.
Bëri na.
Lépp a ngi ci, mais dafa am lu muy ànd mooy lam yalit wala yuulat ak lu ñuy wax bàcc joor.
Bàcc joor.
Maye naa xam-xam boo xam ne da ngay dem lam yalit wala yuulat. Ngay jël nga def ko 66 fois.
Waaw.
Nga jël bale bu bees bu kenn masta bale.
Waaw.
Nga ut ndoxu géej.
Waaw.
Jël bàccu coor.
Waaw.
Nga xooj ko ci, def ko ci. Gis nga boo jëlee lam yalit wala yuulat 66 fois.
Waaw.
May naa ko Sénégal yëpp gratuitement.
Waaw.
Boo ko jëlee ni mel nga xooj ko ci ndox nga sangoo ko. Liggéey bu mu fekk sa biir yaram yëpp day jeex tàkk ci jour ba. Loolu maye naa ko gratuitement sénégalais parce que Mënatumaa jot ñëpp ci émission tel laa mën a dimbalee nit ñi.
Lam yalit walam yulat de. Waaw.
Te sëriñ yi, maanaam ñiy ñëw ci gis Asbaram bëri nañ te ñëpp mënuñ maa jot.
Ndeysaan.
Lam yalit walam yuulat.
Jeex na.
66 fois nga boole ko bàccoor at lii. Lamine, boo toogee sa kër jaaxle lool, sa njaboot boolowuñ.
Waaw.
Ñu ngi rayante suba ngoon ki doy wër, bul ñëw si Asbrama, toogal fi nga toog.
Féewaloo.
Walam yàkkuloo ku faan ahad, walam yàkkuloo ku faan ahad ngay jël. Xam nga ñaan nga koy defam 13 13 mooy ahadu.
La ilaha illallah.
Jël ko, nga jël ko nga def ko 13 fois. Jël sa njaboot yépp nga def basmala bu set wecc, bisimilahi rahmaani rahim, dugal seen biir ci miim ya, nga xooñ nga sangoo. Danañ juboo ba nga tiit. Bu la neexee nga def ko ci sa wàllu njaboot.
Waaw.
Bu la neexee nga def ko ci sa jabar, bu la neexee nga def ko sa wàllu say doom, bu la neexee nga def sa entreprise, sa chef d'entreprise, sa chef de parti. Boole loolu lam nga jël li nga xam ne mooy walam yàkkuloo ku faan axat bi rek nga boole ko maanaam basmala bisimilahi rahmaani rahim.
Xooj.
Jëlal miim ya nga def ci biir rek nga def nga sangoo nga xool. Waa ji na la bëgg ba nga tiit, sa jabar na la bëgg ba nga dof, loo wax mu ne waaw. Bu garaa doy waar nga xam ne bëggoo sa jabar nag génn tam bëri divorce yi loolu ci dëkk bi.
Waaw.
Jël ko nga boole ko basmala bi rek ba mu jeex, nga xooj ko ba kii, nga génnee ko suba teel ba nga weer ko si naaj ba mu wow, nga bale kër gi yëpp, bale néegu xale bu jigéen bi, sa femme bi.
Waaw.
Mu dëgg ci, du génn kër gi ba yaayu ba muy dee.
La ilaha illallah.
May naa ko Lamine, lii boo jëndee kër gu bees bees tàq, nga jël lii, xam nga reen bi lan la? Kii mooy reenu rand.
Rand.
Inna fatax naa.
Laka fathan mubina.
Ay waay Lamine.
Waaw.
Lamine yaa dégg.
La ilaha illallah.
Inna fatax naa ngay jël nga def ko, xoolal xam ñaa nga koy defal 70.
70 inna fatahna.
Mooy kun nga boole ko reen bii, reen bi la ñuy wax reenu rand.
Rand boole ko bale bi.
Lamine, def ko nga xool leen ren balaay déwén. Boo yoru oto nga ne oto laa bëgg, yoro oto.
Waaw.
Oo ma nga wax ma Asbraham wëruma oto, ma léegi léegi ma taxawaat ci émission Def ko inna fatax naa, def ko 70.
Man de oto laa bëgg man.
Nga boole ko Waaye sëñ bi def ko boo paree bale bi xam nooy defal.
Léegi ma am oto. Waaw.
Day dem ba ci maal oto la nga sànni ko ne waa ji bàyyil ma ko fa.
Hein?
Bare na nga fam nga dem ci benn maal oto bu lay ran nga bëgg nag comme bi ma yor.
Waaw.
Valar.
Léegi léegi sa oto bi laa koy dugal sëñ As.
Sànni si
Léegi ma am oto.
Waa ji tëj maal ba nga xool ren ba déwén boo amul valaar woo ma nga ne ma li nga xool amul. May naa ko.
Jeex na.
Lamine.
Beneen.
Xam nga bii lan naan Reenu werek.
Loolu mooy Waret.
Ak a baax ci oto. Génn guma ci oto kër de.
Déedéet.
Maa ngi ci kër ga ci nit ñi.
Waaw.
Dugg naa ci oto yi.
Waaw.
Maa ngi ci oto kër de, kaaraange.
Oto laa bëgg nag.
Weeñu werek. Jël sa oto muy këpp rek, accident yi. Dañ koy def.
Takk ko fan?
Dañ def benn ci baar.
Waaw.
Benn bi fi ñu toog.
Waaw.
Beneen ci ko oto bi, beneen ci beneen siège bi mu dendal. Danañ doog ba dee oto bi da accidenté. May naa ko gratuitement.
Da nga koy teg noonu rek fàtte ko.
Waaye sëñ bi Lamine.
Waay sëñ As yow.
Sali la.
Ah déedéet waay.
Lamine, xoolal bii, xam lan lan?
Mooy lan?
Kii la ñu xarañ.
Xarañ.
Ni nit xarañee noonu la reen bi xarañee.
Xarañ loo.
Mooy reenu xarañ. Feebar bu la të, xamoo foo jëm, jaaxle nga, sëriñ ak lay nax, lekk sa xaalis.
Waaw.
Waaye yow taxaw rek nga ne xarañ fan lay demal ci àll ba ñu utal la, wala sa doom dem wutal la, wala ñu dem ci marché jënd ko.
Waaw.
Jël ko nga jox ko fii kuy feebar, pare mu jël lan lay jël? Karaw doomu aadama. Dem ci salon de coiffure rek nga jël fa karaw, bu naanee sangu rek mu suur. Bu jëru ci jour ba jóg.
Waaw waaw waaw.
Doxi soxlaam.
Waaw.
Woo ma nga ne ma li nga xool amul.
Nga ni?
Lamine, amatul ay dëgg.
Non, lii mooy garantie.
Prise damay dóor mu tàkk.
Garantie la, garantie.
Xam nga bii lan la am?
Mooy?
Kii mooy olom.
Olom.
Olom ak ngeer nag dafa baax ci nawet.
Sëñ As, ba xam nga ni fii la ñuy jaar dem ci révélation yi, ndax sénégalais instant bi moom rek la ñuy xaar.
Xaaral ma bàyyi olom ak ngeer yépp a ngi nii.
Waaw.
Xam-xam bee bëri te du jeex.
Olom ak ngeer.
Moom laay jël rek, moo ko defee, boo ko defee ba mu xooj, ba mu ñor, nga jël ko nga boole kooku lu ñuy wax maanaam reen bu ñuy wax njigiir.
Ngigi.
Jaxase nga koy naan. Bopp bu tàng da cee, bopp buy métti dafay baax.
Waaw.
Bopp bu tàng, yaram buy métti, yaram buy diis, liggéey bu të jël korte. Ci saa si boo defee day dañ. Baal ma yemale foofu.
Sëñ As, sëñ As, sëñ As, njariñ képp nga. Yow, est-ce que xam nga ni yow sénégalais yow la ñuy topp ba guddi jot ñu dem tëdd di la xalaat? Sëñ As, révélation yi. Waaye balaa boobu, sëñ As, sànq cofoon naa ko ndax nee naa la sëriñ si ñoo la bëgg, sëriñ see lay sollicité, sëriñ see lay seedeel. Bërki Démboo Njaay ba ñu demee Touba, genn jëmm ju tedd ñu naan sëñ Abdourahmane Nourou Daaray ni boroom xam-xam la, nitu Yàlla la, toog kenn sexalu ko lem, kenn joxu ko dara, mu seede la seede yu yéeme ci sa jëmm ji, ne la nangul na la ni boroom xam-xam la, donte ka moom itam ñëpp nangul nañ ko, waaye nee na yow nangul na la bu baax a baax ndax boroom xam-xam la te yaa ngi gis lu leer. Des na tuuti, nee na am sag ñaan dina jafe lool ndax nit ñi kilifa yee lay xëccoo. Sëñ As, looy wax ci jëmm jooju?
Alhamdulilah.
Ñu dem ci révélation yi nga xamante ni ñëpp a ngi koy xaar.
Sëñ lan nga wax?
Abdourahmane Nourou Daarayni.
Abdou, maqaamab Abdou.
Waaw.
Mooy jaam, jaamu Yàlla bi.
Waaw.
Dafa ab Abdou Talkim, Abdou Zaatu. Nga ne Abdou nan?
Rahman.
Ay waay, yërmande. Waaye kooku waxul loolu, lan lay wax? Xam-xam la, moom turam bi rek xam-xam la. Waaye Ma ne nit dafa mas a dem ci sëriñ bu mag.
jëmm ji ñëwagul. La ilaha illallah.
Diwa bon, diwa bon, diwa bon. Sëriñ bi siggi ne ko bon, yow de xam nga luy bon, kon yow yaa bon.
La ilaha illallah.
Keneen ñëw ne ko diwa baax, diwa baax, diwa bëri xam-xam. Mu ne ko xam-xam baax, yow de bëri nga xam-xam. Keneen ki ñëw ne dama sama kër dañ may saaga, di ma saaga, di ma saaga. Sëñ Saliou Mbacke.
Waaw.
Moo benn xale bi ci biir daara ji, ne ko ñëwal, mu ñëw, mu ne ko saagaal. Xale bi naa ko saaga, saaga.
Waaw.
Saa manta saaga, xamul luy saaga.
Déedéet, xamu ko.
Mu ne ko yaa yéen a xam saaga.
La ilaha illallah. Xam-xam nga wax.
Abdou nan?
Abdourahman.
Abdourahman. Borom yërmande, bàyyi Rahman man laay wax. Loo wax nuuru lan?
Nuuru Daarayni.
Waaye yow, ñaaru nuuru mu am.
Waaw.
Nu naarul ijaab ak naarul hazab, naarul muhabbati. Moom naarul ijaab la yor. Ijaab dafa xam murokaay Yàlla yi.
Moom Abdourahman.
Bu gisee dëgg da kay wax. Waaye yow, dëgg ku ko gis xam ne lii dëgg la nga ko. Nit nag bu la bëggee te defaloo ko dara.
Waaw.
Santal Yàlla ci ñi la bañ te defoo leen dara.
La ilaha illallah.
Moo xaat mu ku la bëgg te defaloo ko dara.
Waaw.
Xamuma ko ci zaahir.
Déedéet.
Defaluma ko dara mu may tagg. Bëgg ko, jàpp ko, gërëm ci Yàlla ngir ñi la bañ te defoo leen dara. Ni mu amee li mu wax ci dëgg gi mu wax, ñëpp xam ne lii dëgg la.
Laa gis ci Waaw.
Am na ñoo xam ne tey heure bi ne ñoo ngi sa TikTok ba ak dara rek taxaw di xaar bu ne nga du dëgg. Ñooñu nag ñooy iblis yi. Nga xam ne Yàlla da leen alag. Boo gisoon weer ñu ne weer ak ñu ne lii du weer.
Bëri na.
Bu ñu ne weer ak ñu ne lii du weer rek, loo ci man? Abdourahman daal dafa am xam-xam, xam-xam-xam, am nuurul ijaab.
Moo tax mu nangul borom xam-xam.
Jéggi xasaab yi, xar yeeg bëy yi. Nit dana doon nit, nit ba pare.
Waaw.
Nekk ci xasaab. Xasaab mooy xar yeeg bëy yi. Mala yi sëy rek lañ xam ak lekk. Amuñ xalaat, amuñ performance. Moo tax ñu ne rey leen, rendi leen jëriñoo.
Waaw.
Am na nit ñi mel noonu.
Wax nga dëgg de.
Foo leen fekk rek jël yóbbu.
Mu mbaay ñu dem.
jëfandikoo ba daal may leen Xaalis ñu dem. Fañ toog diw nangam, kee bon, kee nangam, ñoom si rek. Ñooñu nag ay doomu iblis la. Tuddoon naa seen maam, xam nu tuddam?
Mooy?
Silma.
Ñi nga xam dañoo bon. Fekk rek ñoom ku bon dafa soxor, dafa iñaan, parce que soxor, iñaan, bon.
Ñoom ñoo ko xam.
Ñoo xam. Bu tax sëñ Saliou ne doo xale bi waxal saaga, xale bi naan saaga saaga, xamul luy saaga.
Sëñ As, est-ce que xam nga ni sëñ As, fu ñu dugg nga jàngal ñu, fu ñu dugg nga wan ñu daal foofu nga mëne. Waaye sëñ As, révélation yi. Hey lay.
Ah Lamine.
Ay sëñ As.
Ay waay Lamine, dama la namoon.
Wallahi maa la rawoon.
Ana Seydina Aline?
Mi ngi fi, waaw.
Li ma waxoon Aline yëpp am na.
Wallahi keroog dama ko seetaan di jooy ndax dama feebaroon.
Dégg naa taax yi am na daanu, Yàlla na leen Yàlla may leen lu gën.
Amiin waay.
Dama ne ko Aline.
Waaw.
Taax yi daal mu ne auzu billaahi mina shaytaan, ma ne ko am na, am na Touba, am na Dakar, Yàlla bu mu amati.
Amiin waay. Ci taw bi.
Ay Lamine.
Sëñ As.
Li ma gis ci réew mi.
Loo gisati?
Lamine. Lamine, dama gisul doy waar.
Sëñ As, ay sëñ As, walluñu.
Wallahi dama gis doy waar la ñëw, ñëw ma ko sax wax.
Sëñ As, di nga am loolu ñu mosal nag.
Biir nawet bi.
Biir
nawet bi.
Ci weer yii ñu ne.
Hoo, kilifa gu mag guy wàññeeku.
Maara day taali 11 500. Kilifa.
Bu mag buy wàññeeku.
Ci biir nawet bi.
Ah ñëpp danañ
Juillet, août, septembre.
Du lu ma gënal, Yàllaa may wan may gis.
Ay sëñ As, kilifa guy wàññeeku.
Bu mag buy wàññeeku. Bu dikkee nag moom ñu bëri dinañ am lu leen naqari parce que kii Ah, kilif ci biir nawet bi nag la.
Ay dinañ am lu ñu naqari.
Ah, di ngeen
Oh.
Kilifa gu mag.
Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.
Lamine, ah Lamine.
Sëñ As.
Musicien bu bees.
Buy génn.
Joueur bu bees football. Star bu bees tàq.
Ah.
Joueur bu ñuy wane nag.
Star buy génn.
Ni ngay déggee Sadio Mané balaay Coupe d'Afrique.
Ah.
Joueur bu bees peq bu ay Sénégal, ay waay bind leen ku ay ku mën a football.
Kuy génn.
Kuy génn ci club yi, gars yi du ko gis comme nu Sadio meloon.
Waaw.
Ku bees kuy génn, ku gën a garaaw Sadio.
La ilaha illallah.
Ku gis ci club yi.
Ay waay.
Day roof rek yéeg. Coupe d'Afrique dañ koy yóbbaale. Bind leen.
Bind leen. Yàlla doon man waay.
Ay bu demee Coupe d'Afrique.
Waaw.
Di ngeen gis booy bu mën a football.
Ndeysaan.
Ku doy waar ni mu amee ci football ba.
Waaw.
Di ngeen gisaat benn xale musicien bu jigéen buy fël fan yi.
Musicienne.
Lamine, nga jógee foofu.
Waaw.
Am na benn jigéen buy posé candidature ci élection présidentielle.
Waaw waaw.
Du gagné de.
Waaw.
Waaye bu fa jógee, buntam day tàkk.
Waaw.
Waaye bu bëggee am personne fu mu war a toll ci Sénégal.
Waaw.
Borom xam-xam la, doomu kilifa la.
Ah.
Na o as Brahma mu branché ko.
La ilaha illallah.
Kooku bu paree lu mu daloon Mame Madior Boye.
Waaw.
Dana ko dal. Dana am fonction bu rëy ci élection yi di ñëw ci wàllu gouvernement.
Baal yi doon am solo sow si du ko dal.
Bu fa Jaar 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 boo xam ne dina gis As Brahma lii bi am ñu jàpp ndax dafa am lu lii lu bëri lu ma gis.
Ci ay mbiram.
Ci mbiram, te Malika bokk, te Malika dama fa am kër, te Malika mooy Malik yow mi diini.
Malika.
Mooy Malik yow mi diini.
Xam-xam génnati na. Jàngi leen ngeen bañ.
Mu am fa kër, am Almadi kër. Almadi mooy Mahdi.
Sëñ bi damay bañ ñu catu la. Xam naa li may wax. Sëñ As, nga ni ku jigéen kooku dina fël.
Ah Lamine, ay bu ma gisee du gagné de.
Du gañe.
Waaye bu demee, dina am pour kii bu baax ci élection yi.
Waaw.
Bu demee nag bu ñuy former Day am position bu baax.
Après élection yi, waaw.
Lu daloon Mame Madior Boye moo koy dal. Lu dal jigéenu Talaata Ndeer nañ ko dal.
Oh.
Dina am lu garaaw loo xam ne jigéen mas ko am ci réew Sénégal bii.
Ndeysaan.
Kon wax naa la ñetti mbir yi feeñ.
Ñetti mbir yuy ñëw.
Ci politicien bu jigéen.
Waaw.
Ci maanaam ci musicien bu bees buy génn.
Bu bees buy génn, joueur bi ñëw.
Ci Bu baax bu aay ci club bi bu ñuy yóbbu.
Ay
Mu fay doon meilleur joueur. Bind leen lii.
Bind leen, bind leen, bu leen tàyyi.
Jafe-jafe joueur bu mag bu amoon ci benn international, As Brahma trouvé solution bi. Kenn na ngi amaat jafe-jafe ci ab club boobu bañ koy dàq.
Nga ni?
Muy wàccaat deuxième division, ku mag.
Loolu da sañ ma ko tudd.
Xat xat ci club am.
Waaw.
Ñu koy wàccee deuxième division. Muy wàcc bay daanu.
Waaw.
Te demoon Coupe d'Afrique passé.
Waaw.
Bii di ñëw kenn du ko yóbbu Coupe d'Afrique. Te boo xoolee carrière am fa lay yem. Neel ay waajuram bu ñu déggee wax ci dama waxoon tur mais jaru ko.
Waaw.
Nañ ma woo bu commencé am jafe-jafe moom ma dindi ko. Fait divers, Lamine. Ah.
Coo.
Doy waar. Arnaque.
Arnaque.
Buy mujjee ci yoon. Arnaque nit.
Waaw.
Arnaque nit, arnaque bi dem ba ci biir.
Waaw.
Maanaam muy fës ba ñu siy tudd doomu kilifa. Doomu kilifa gu mag. Kilifa gi bu yëgee wax ci xale bi moom dañ koy denc. Waaye bu ne affaire bi ne tëll ñëwoon nañ tey bi xalaatu yoon ne loolu dana am.
Doomu kilifa guy bu ñuy jàpp ci mbiri arnaque.
Waaw, buñ ko jàppee nag ba affaire bi siiw.
Waaw. Waaw.
Kilifa gi dina bëgg a wax mu tëkk, waaye après xale bi moom yoon lay mujjee. Ay Lamine, prison yi. Gis naa benn, gis naa sëriñ bi génn si semaine bi. Ay waay wax bind leen lii.
Bind leen waaye lu neex xam nga koy.
Sëriñ dina génn, sëriñ bi génn mu neex.
Mu neex.
Sëriñ yi laa ko jox.
Day déedéet.
Tur Dana génn.
La ilaha illallah.
Gis naa ku ñuy jàppaat.
Oyo.
Ah, loolu nag ci nguur la, nañ teey.
King Baba.
Nguur gi jeexagul de.
Ku ñuy jàppaat ci prison, sëñ bi?
Xam nga waxoon naa ko ñu jàppoon ca décision ba mu waxoon, ah, position Maa ko waxoon ci ñun ñaar.
El Malick. Waaw.
Kii keneen ku ñuy jàpp.
Keneen, oy waay, allahu akbar, keneen ku ñuy jàppaat ci prison yi.
Ab activiste boo xam ne ñëpp xam nañ ko.
Waaw.
Dana génn. Wax naa la ñaar de.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñaar a ngoog.
Activiste.
Sëriñ ak activiste buy génn. Ci lu yàggul dara.
Danañ génn.
Ñu xaaraat.
Lamine.
Waaw, sëñ As.
Ah, Lamine. Parti buy tas.
Oyo.
Benn laa waxoon, gisaat naa ñaar.
Ñaari parti yuy tas.
Tasar.
Est-ce que xam nga ni xam naa ñaari parti yooyu?
Noppil, bul wax. Lamine, Da ngaa commencé jël affaire yi de.
Jeex na. Dama commencé am ci baatin bi, sëñ As.
Tas tasar te gis nga bu parti tasee.
Waaw.
Am na décision bi am ci benn parti.
Waaw.
Maanaam ñuy jiital kenn. Jiite bi du neex nag ci ñenn ñi.
Di ko faqastal tamit.
Parti bi na tas juróom-ñaari tas. Ñuy daw ku ne dem fa am ñuy poser seen candidature, bu ñu nee duñu am dara. Waxati naa.
Nañu tay ci loolu waay.
Macky Sall. Dama gis muy fal, dama gis nag ci biir fal mi.
Waaw.
Ab premier ministre, ancien premier ministre boo xam ne. Dama gis position bu muy am.
Position bi muy am ci biir Macky Sall.
Juñu naa la ko sànq ci ci benn président assemblée nationale.
Waaw. Waaw. Waaw.
Ci biir assemblée nationale dama caa gis coow lu rëy luy amaat fan yii.
Ci biir assemblée.
Ba xeex di amaat lu amoon.
Am yaay ñiibi ba.
Amaat dina amaat xeex nag lay doon bi yoon. Coow lu rëy bañ ko yóbbuwaat ci média yi.
Oh.
Ay waaye ensemble nañ xam ne ñoom dañuy fa nekkal pour ñun, nañ joxe exemple. Gis naa fa coow buy am foofu. Coow li nag tëdd naa ñetti yoon ñu ma koy wan, waaye ci biir ensemble ba président ba. Gis naa benn mbir buy feeñ ci moom, waaye bànneex la. Silence bu mu am noonu.
Moom président assemblée.
Silence bu mu jëlee ensemble ba.
Waaw.
Silence boobu laa ragal moom ci boppam mu amaat ko beneen poste boo xam ne buy ñëw da koy bett. Te dama see gis Richard Toll, xaama maire la, xaama foofu lan la fa.
Richard Toll nga ci gis.
Gis naa ko ñu ne maire Richard Toll xaama lan, président assemblée moo jékki-jékki gis ko muy am beneen position boo xam ne bu fay dem ñëpp lay bettaat. Silence moom daal mbiram dafay dox ci silence.
Sëñ As li lay wan jaaxal nañu. Sëñ As li muy oyo.
Lamine.
Sëñ As.
Kuy jógee ci réew mii.
Di Sénégal.
Réew mii.
Waaw.
Koo xam day jógee ci réew mii.
Waaw.
Am pal mu doy waar ci Nations Unies ak àddina bi.
Ci réew mi lañ koy falee ca Nations Unies. Sénégalais la.
Balaay loolu di am.
Waaw.
Ab ancien politicien dana gaañu. Te loolu yëpp mu ngi ci biir élection, mu ngi ci élection, mu ngi ci avant élection yi ak après élection yi. Fal bu rëy. Ay Lamine, inondation. Ah Lamine, waxoon naa.
Sëñ As.
Ay Lamine, lu ma la ci waxoon.
Sëñ As, Avant inondation yi nga ni taw mi dina ñëw, xéwal bi dina ñëw.
Avant.
Waaye booboo ñu jaaxal.
Jël nañ seen wàll. Dakar nañ préparé. Lamine.
Taw bi.
Xoolal.
Sëñ As.
Diggante tey, jàppal tey.
Tey la.
Tey la lan, Lamine, bindal. E nañu wax date yi.
Dimanche.
La lan? Ma ñëw wax leen.
23.
23.
Juillet.
Jàpp leen balaa weer bi dee Dakar dina taw bu ñu bëri waaru.
Balaa juillet bi jeex.
Waaye di ngeen gis foo xam ne ca Dakar sax ñu kenn xalaatu woon ne dina taa muy taa, oto yi di duur dugg ci biir ndox mi ba kenn du gis. Am na boo tëju sa verre oto ndox ma dugg ci biir. Taw bu rëy.
Biir Dakar balaa weer bee dee.
Kër Massar Waaye yow jàppal.
Jàpp leen, bind leen. Tey le 23 juillet.
Jàppal la balaa weer bi dee nga xool fii balaa ñu wax la 5 luy bu amul. Bu leen fi ñëw def émission télé.
Balaa la 5.
Jàppal lii.
Xaal ma, alma sama tampon bi ma tamponné ko.
Jigéen bu boo xam ne maanaam dina weeru. Lu meloon amoon ca Kouthia. Mu génn na day weer jëkkëram.
Waaw.
Kaso di ko si fekk.
Kaso.
Da ko ciy fekk.
Ku jigéen kuy weeru ba kaso di ko ci fekk.
Audio dana génnee ne day weer jëkkër jam lam nekkaloon.
Ba kaso di ko ci fekk.
Danañ ko tëj.
Te kenn mënu ci dara.
Ñi ca bokk ak ñi ca bokk ñëpp danañ leen jàpp. Am na ku ciy gaañu. Kañ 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 kañuy song.
Waaw.
Dafa am bopp. Du Kouthia. Jigéen nañ bàyyi weer seen jëkkër yi.
Nañ ko bàyyi waay.
Ah!
Ay waay.
Ñëpp bokkuñ nit.
Déedéet.
Dama jëloon sëriñ sax. Am bopp boo ko laalee léegi yàqu.
Yàqu.
Am na ñoom boo jëflante ak ñoom léegi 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 ñu yàqu.
Nga ñëw
Canada. Ci Lamine, Canada.
Canada wax nga ko léegi de.
Dafa gis Xaalis bu bëri. Waa tëdd xaalis bi jóoru Sénégal ay daw di jiiroo, ñu leen di jox ay mallette euro ak ay lii ak ay dollar.
Fan Canada?
Waay waay, bëri lool, gaa yëpp di bànneex.
Li jëndil ma ma dem fa.
Ma ne ku bëgg ku mën a dem dem Canada demal.
Ci fan yi.
Maa ko joxe asbra, man mosuma leen wax lu deñ.
Non. Non, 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 non.
Dem leen, buntu ba tijjeeku na.
Xéewal gaa nga Canada jamono ji.
Ku dem doo rëccu. Asbra ma wax loolu.
Xanaa ñu màggal ba pare doog a dem wala ñu gàmm ba pare.
Nañ dem Canada, baax na Lamine.
Waaw kay, waaw.
Mbër boo xam ne.
Waaw. Baaru Papa Boy Djiné.
Ay waay, defoon nañ combat ba yaakaar ne combat bi baax na ba ñëpp jàpp bañ fisale bés.
Waaw.
Combat bi di yàqu.
Oh.
Lamine, Bëre bi.
La ilaha illallah.
Maanaam ñaari date yuñ jàppoon.
Waaw.
Ba ne lépp dina baax.
Waaw.
Benn bi di échec. Beneen combat di génnaat bu bokkut ak boobu.
Waaw.
Bu mbër bi bëre woon dama waxoon ne mooy daan.
Waaw.
Boy Niang.
Waaw.
Di bëraat ak keneen koo xam ne dina defaat bës ci réew mi.
Boy Niang lamb jiñ ko jàppal du am, beneen lamb lay amaat.
Dañoo jàpp, jàppaat, dañoo njëkk a jàpp.
Waaw.
Ñiy déglu nañ, ñu amateur nañ déglu.
Waaw.
Jàppaat, danañ jàppaat.
Dinañ jàppalaat Boy Niang beneen date.
Beneen promoteur bi jàppaat lamb ji nii bii boobu noonu bu amee.
Waaw.
Combat bu rëy te dana am, boobu moom dana am te bu amee.
Waaw.
Ba Boy Niang gis As Brahma doon roi des arènes.
Laa ilaha illallah.
Wax Waaye ma ne man du ma waxantu, jàpp leen lii.
Wax nga de.
Dama ne la Ousmane dana ko.
Waaw.
Boy Niang dana ko. Ala kuli alin roi des arènes force dana ko dooni.
Mooy Boy Niang.
Bu bàyyiwul, teggiwul tànkam ñëw ci man ma def.
Dana dooni roi des arènes.
Biddiw ba ca Sonko, biddiw ba ca mbër ma. Mbër moomu.
Waaw.
Ala kuli alin, macha Allah, Yàlla na ko Yàlla fal cat.
Sëñ As, looy tëjee?
Dafa des. Deewu jeunes yi.
Non, loolu duñ ko tudd.
Ñëwaat na.
Deewu jeunes yi. Ci géej gi, ci tali bi.
Duñ bàyyi.
Ci leneen.
Xale yi boo leen doon rey sax dañuy dem. Dama gisaat gaal guy këppuwaat.
Oyo.
Lamine, li doy waar te doy waar te ñu war ci def ndànk nag mooy géej gi.
Géej gi.
Xale yi à partir de 1 an 23 ans jamono jii lap. Lamine, mën naa limam do gox yi.
Déedéet.
Ma lim wala ma bàyyi?
Nañ bàyyi noonu, sëñ As, day gën a métti.
Malibu.
Malibu dañ ciy bokk.
Caaroy, Géejawaay, Malika, Gore, Yoff, ay lap. Lamine, bind leen lii, bind leen ko.
La ilaha illallah. Malibu, Géejawaay, Gore, Yoff.
Nañ ma woo ma jox leen ay tegtal. Xale yi dañoo songu géej gi te géej gi dafa am ay affaire. Wax naa sànq ci géej gi, deewu ndaw yi ci géej gi dina bëriwaat ci at mi. Ku ko bañ na nga oo As Brahma wax la. Beneen décision, Lamine, laaj ma lan la.
Lu mu doon?
Buy am bu doy waar.
Ci réew mi.
Ci homme politique. Ay waay, décision bu génnee.
Waaw.
Waxoon naa jooyee ci parti ba.
Waaw.
Décision boobu.
Waaw.
Kii jooy ci opposition.
Opposition.
Baal leen ma, dama ko gis. Am doom mu dee ci hôpital.
Waaw.
Ci biir hôpital la dee.
Waaw.
Dee gi nag xawoon naqari ay waajuram ba grève hôpital di amaat.
Doom ju wàññeekoo ci biir hôpital, am doom mu dee ci hôpital. Parents yi jug révolté wu.
Ñu xaw a nanguwuñ daal, maanaam taxawaay ak toog nekkin bi. Ni ko téye.
Niñ ko assisté moo baaxul.
Muy doonaat grève ci hôpital yi parce que mbir yi na feeñ. Lamine, lu doy waar lu may tëjee nag, xam mooy lan?
Mooy lan, sëñ As?
Lamine, di nga gis ab nitu presse bu mag buy gaañu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Allahu akbar, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Sëriñ As Barham, borom lijaaba, yaakaar naa émission bi c'était à la hauteur de vos attentes, ndax namoon ngeen ko namm koo xamante ni fan yii yëpp loolu lañ may wax, fu sëñ As ne, fu sëñ As ne. Waaye fam newoon ba mu fa génnee laa ni faw nga toog ak sénégalais yi, wax leen, létt leen wala nga firi leen, ndax nawet bi am na loo ñu ci waxoon bañ ci avant ñu ciy dugg, dugg nañ ci, bul ñu seetaan. Nee nañ ko géej gi am na looñ ci waxoon ñu gis ko, bul ñu seetaan. Waaye tamit accident yi am na loo ci waxoon, bul ñu seetaan. Assemblée ak leneen ak leneen, Sëriñ As dañ koy faral di déglu mu ciy wax lu am solo, lu yéeme, loo xamante ni faw kenn ku ne bàyyi ko xel, ndax li koy waxloo du nen, li koy gisal du nen, waaye tamit li koy dikkal ba muy wax nee nañ leen du neñ. Borom lijaaba, borom Yàlla nañu Yàlla may Yàlla. Fii la ñuy tëjee émission bi, jox leen dig daje ëllëg ci seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.